Daa métti.
Nu muy méttee?
Heure boobu yoon bi day xat ak yooyu.
Yoon bi day xat mooy lan? Yoon bi day xat daa métti. Man nag dafa am ay affaires yu ma doon lijjanti fii marché HLM. Man sorewuma woon man. Mari waxoon na ma ma ñëwaat sax moo tax. Waaye ren avance Tabaski du am.
Salaire moo am.
Chaque année nag dañ daan joxe avance Tabaski.
Waaw, mais ren dafa tombé ak weer bu dee.
Daa tombé.
Weer bu dee.
Li ma ci xaar daal moo di yar xar, yar. Ku ko mën dee ko def. Ndax man sax awma problème boobu, mais damay bëggoon ni di ko réew léegi bu ko baax daal.
Ndeysaan.
Bu desee 6 mois comme ni ma ko defee woon daaw. Bee passé noonu laa defoon.
Noo defoon?
Bu desee 4 mois laa jënd benn xar 150 000, bàyyi ko dénkaane. Avance si 50 000, mu dese 100 000, ma bàyyi ko fa 4 mois. May dem di ko jëndi fay 100 000. Fay nañ ma ci 200 000. Ngam di xar laa am.
Ah.
Te 50 rek laa ci dugal de, ñu bàyyil ma ko fa. Mu def fa 4 mois. Bi ma koy jëndi laa joxe 100 000. Chaque semaine nag dama doon joxe 2000 francs.
Waaw.
Semaine bu ne ma joxe 2000 francs dundu quoi. Sama benn xarit gorom la.
Ah.
Mooy ki may faral di ànd ak man gorom. Maanaam papay jabaram. C'est-à-dire bu daa ba tàyyi paase maa doon waxtaan ak kii sa cant bi.
Sëñ Sall.
Bisam bi maa ko waxtaan. Bis bi mu def bisu cantam bi.
Ah.
Bis bu rëy sax. Daal boobu yëpp ko jóg.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaare. Tapote leen rek. Siyaar naa leen bu baax. Maa ngi lay siyaare. Ayca, ñu dem. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Sadi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal bu baax a baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yëpp, kuy sol sa daal te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasul. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne it ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Di ñaanal ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu yi lañ ko siyaare bu baax a baax Sëriñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di ko siyaare itam Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Xaadim Rasul. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye nag di beral siyaar bu baax waa Xidmat Cheikhul Xadim. Di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa sunu borom defal la sa bëgg. Di am mbégte lool àndaat ak yéen ci àllarba ji nga xam ni saa su nekk, wax dëgg Yàlla, dañuy ànd ak yéen ci liggéey bu tedd bii. Di ñaan Yàlla mu defal ñëpp jàmm, waaye def ci réew bi jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaare itam mboolem xalifa généraux yeeg ñi nga xam ni ñoo ñuy topp ñëpp rek. Tey nag moom ñoo ngi ànd ak ku tedd muy Serigne Moustapha Dieng, nga xam ni moom day sama waay. Xam naa sax danañ waxtaan maak moom ci tabaski bi, ndax am na yu ma wax yoo xam ni moom faaw mu leeral ko incha allah. Yooyu moom mënta ñàkk, ma ngay reewaaye, faaw mu leeral loolu incha allah. Sëriñ Moustapha.
Waaw.
Ñoo ngi lay siyaare.
Waa kay, jërëjëf Serigne Cheikh, maa ngi lay delloo ziar. Gannaaw bi ma ziare xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te yàggal taxawaayam.
Amiin.
Ba naal gi mu fas yéene liggéeyal maamam bu tedd ga di Xaadim Rasuul, suñ boroom defal ko ci lu kawe njortam.
Amiin.
Te mooy bil Mustafa li banal xuddusul madrasatan biha yazulul azabul jahlu wal kabal. Kon Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér, waaye di siyaar mboolem auditeur ak auditrice yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci jamono ji. Di leen baalu àq ci bis bi nga xam ne moom la ñu jóge di bisu tabaski. Waaye di ziar mboolem ñu tëdd ci hôpitaux yi ak ñu caabi féeti ginnaaw. Yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat seeni dëkkuwaay.
Amiin.
Barki Xaadim Rasul, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moustapha, nuyoo bi matale na lool. Démb nag dama laa woo nga am loo ma wax.
Waaw.
Dama laa laaj ndax xar mi jeex na, nga ni ma lan nga ma wax ni moo ci des.
Bopp yeeg yooyu.
Teel na di Moustapha, yow bis bi dellu seegul sax de.
Waaw, mais bis bi dellu seegul.
Te yow nee nga ma xar mu mag
Waaw, man bis bu nekk damay lekk ndawal. Waaw, te man moom xar bu mag laa wax dëgg Yàlla. Xar
Ah, kon noppaloo ko yow, maanaam bis bu set rek da ngay.
Man ndawal dama ko bëgg, man moom bés bu jot ma dóor ndawal.
Nga ni?
Xam naa tey moom, tey xanaa tey moom. Tey yëg naa ceebu jën daal tey jii.
Tey jii.
Waaye bis yi mu weesu yëpp moom ndawal laa doon lekk moom ndawal.
Maanaam guddeeg bëccëg.
Waaw, guddeeg bëccëg ndawal rek. Ah Cheikh, nga gis ndawal di lekk ay jën ak yu kenn xamul.
Yéen a ko dégg noonu. Lii moom Baye Bara Fall dana ko yëg. Baye Bara Fall moom faaw mu yëg lii moom. Xam nga moom Baye Bara sa soppe la.
Waaw.
Waaye nag Moussa, ndawal bis bu set moom wóor na.
Waaw, xam naa ne daal bopp yi moom ak mbàq yeeg yooyu ña nga fa te léegi mu jublu si ñoom.
Loolu la xanaa balaa jeex di nga invité sëñ Ablaye.
Waaw, Ablaye moom foog ma invité.
Wala nga toggal ko supp sax man ñi moom.
Ablaye nag waaw, supp tànk
ñi xam naa ne moom boo ko suppalee dana baax lool.
Tànk yi waaw, defal ko, defal bi ñu defal ko ba mu baax.
Waaw, supp bopp waaw ak bopp Suppal ko.
yeel yeeg yooyu waaye moom baax na. Moom day dindi tooy yi, xam naa Ablaye daa tooy moom foofu dindi tooyam.
Sëñ Ablaye, yaa ngi dégg.
Xam naa bu ma déggee moom.
Moussa nee na dina la suppal bopp beeg yooyu. Bu ko defee moom nga xam nga fi ne comme commencé na programme bu màggal gi, mi ngi koy rëdd rek boobu ba léegi, mi ngi woote ay réunion moom. Incha Allah yow suba dégg nga réunion bi.
Waaw, suba dañuy réunion, waaye jeudi bi gis naa ko ci Panel bi.
Incha Allah. Bu ko defee kon xam naa ne waajtaayu màggal gi moom. Ablaye fi ne yaramam tàng na.
Waaw, ñu fexe Waxtaan ci li sabab yeeg yooyu, waa.
Programme màggal gi Incha Allah.
Waaw, lu am solo la, waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha. Ma nga noonu, sëñ Moustapha Dieng moom buñ ko dalalee dañuy am mbégte lool, ndax day professeur ni ko gaa yi waxee, doon koo xam ne borom xam-xam la. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal la jàmm ak tawféex. Ñoo ngi siyaar bu baax sëñ Saliou Fall, moom it mi ngi nii nekk technicien ànd ak ñun ci jotaay bi. Bu ko defee sëñ Moustapha.
Waaw.
Xanaa di nga jàllee sëñ Cheikh mi nga xam ne moo fi bàyyi ko.
Waaw, sëñ Cheikh Nit ku baax.
def hommage ci moom.
Xam nga ñooñu jógewuñ fi ndax Alquran moo ko wax. Waaw, gaa yi suñu borom dafa wax ci Alquran ne wala taxsibanna lazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Bu leen jàpp mukk ni sama gaay yu baax yi fi bàyyeekoo dañoo faatu, waaye faatu ñu ngi sama keppaar, man Yàlla ma leen di wërsëgal. Ah, kon nitu Yàlla piir du fi jóge, sëñ Cheikh. Ndax soo jàngee uqa sax mën na la cee ci bare, mën na cee feeñ.
Uqal bu kaaw.
Uqal bukaaw ala saadaati amwaati, nga xam ne sëñ Mamad, sëñ Xaalima Jaxate Kala moo bindoon woy wu njëkk bi sëñ Tuubaa. Uqa rek la wax.
Jox ko
ndax yey na al bukaa u jooy ala saadaati ci sang yi nga xam ne am waati way faatu lañ. Loolu la bindoon sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko waaw, ndax tabkil araadi alayhim ka samawaati, ndax ku leen jooy itam suuf ak asamaan yi ñoom ñu ngi leen di jooy. Ah, da cee teg ne abki alayhim wa arju i fil bukaa i gadan ridwaana man fiihi xaabu bil alawaati. Man de ku leen jooyul, man personnellement, man Xadim Rasul, maa ngi leen di jooy. Waaye may yaakaar tam ci yooye la jooy ma leen di jooy ëllëg ngërëmal ka nga xam ne ñun ñëpp ca moom lañu faddu jëm ànd ak ci neexit te mooy suñu borom. Mu ne yaa lëfxa nafsin ala fakdil akabiri man xaabu li rabbin daahum lil uluwaati. Mu ne woonaa sama njàqare si bàkken si ñàkk ñu màgg ñooñu nga xam ne fàddu nañu jëm ci buur bi nga xam ne woone leen jëme leen ci ngën gaa kawe daraja ya. Waaye tabki layaal yi alayhim wa shuhura maan mislal ashi bi wax din ko xuduwaat yi, ñooñu nga xam ne guddi yeeg bëccëg yi ak suba yeeg ngoon yi ngi àndandoo di leen jooyandoo ànd ko njàqare. Waaye kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jàlla lahum rabban bi minnaati. Mu ne ñooñu nga xam ne amuñu woon beneen itte lu dul nangoo topp seen borom.
Ñoom waaw.
Te nee na nangu googee ñu nanguloon seen borom, ci la seen borom nangu woon a doon seen buur ci li leen xéewale. Ca lay wax sax ne addisuhum zikrun mughnin naafihin samadin la zikrun indin wa lubna fil maqalaati. Ñoom seen jotaay du dara, daawoo dégg ñu naan ay politique nangam, ñoom football nangam, ñoom tudd aji jariñ ji, aji woomal gi, aji ki ñëpp dëgmal te mooy suñ borom. Loolu dong moo doon seen itte.
Moo leen ñoroon.
Waaw, moo leen ñoroon. Nga xam ne jaay nañ seeni nelaw jëndee ko deyaaleeg seen borom mi leen bind. Jaay nañ lu seen yoon nekkul jëndee ko tudd seen borom mi leen bind. Nga xam ne ñoom bu guddi gi sëmbalaan balaa num suturaal, ñoom dañ daan jóg ngir dundal lëndëmi guddi yi.
Ndeysaan.
Nga xam ne sëñ Tuubaa dañu arkaanu bayti jamil xawmi arbaatun biha yu xassasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juun tawilun baxdahu saharun wa uzlatun an shuyuqin bil ishaaraati.
Nan taxaw foofu tuuti. Xam nga arkaanu baytil jamihin Xawmi arbaatun nga wax.
Ah, arkaanu beytil jamil xawmi.
Waaw.
Arbaatun.
Biha.
Yu xassasu.
Bunyaanul wilaayati.
Bunyaanul.
Léegi nag maanaam sumtun biñ ci teg sumtun wujuhun. Te tekkil arkaanu bayti jami ba.
Baatu arkaan. Suñ ko waxee muy pilier. Moom la tubaab di wax pilier, mooy ponk.
Mooy ponk.
Booy tabax kër.
Keno mooy ñooy keno daal, keno.
Mooy keno, waaw. Arkaanu bayti jamil xawmi, maanaam keno yi ñit yi gaa yi baax yi di taxaw. Maanaam pour àgg. Am àgg ci seen borom. Arkaanu baytil jamil xawmi arbaatun, ñeent la.
Waaw, nga xam ni kon Sëñ Tuubaa day mel ni de la laa bëgg a wax ni même sax arash ñi ko téye ñeent la.
Ñeent la, arche bi, waaw, arche bi huit la, huit la.
Huit la.
Huit la.
Waaw, waaye arkaanu bayti jamil ak xawmi arbaatu. Maanaam ñeent ponk yi nga xam ni ñooy keno yu diis yi nga xam ni ñoom daanaka sëriñ bi ñoom lay wax. Biha.
Bihaa yu xassasu.
Waaw.
Bunyaanul wilaayaat ci la ñuy tabaxee fondement yooyu néegu wilaaya.
Ma ngoog.
Ci la ñuy àggee ci seen
Léegi nag ñeent kano yooyu. Kon sëriñ bi moom la firi ci kanam muy sumtun wujuhun.
Waaw, sumtun.
Xanaa sumtun mooy koor.
Sumtun mooy noppi.
Mooy noppi.
Waaw.
Waaw.
Wajuun tawilun mooy xiif.
Xiif.
Gu gudd. Bu ne Tawilun mooy lu gudd, mooy xiif goo xam ne daal maanaam ñoom dañu ñami xiif daal.
Daanaka koor rek.
Xiif bu dëggu doomu.
Maanaam kon ponk yooyu la sëñ bi nettali foofu.
Waaw, sumtun wa juuxun tawilun mooy ñame xiif.
Waaw.
Sumtun mooy noppi, mooy le silence.
Le silence.
Ci lu amul benn profit. Bi ci des mooy tawilun.
Mooy Xaaral nañ ko benn bennal ndax lii sëñ Moussa dafa am solo de. Gis nga sumtun. Mën nañ ko firi tam maandute.
Waaw, ñoom dañoo maanu. Sumtun mooy dañuy noppi ci lépp lu leen amalu njariñ.
ndax maandu Waaw. Ndax maandu bokk na ci li nga xam ne Cheikh Ibrahima sax daana ko wax, boo gisut loo xam na nga maandu. Boo gisee loo mën a roy nga roy ko, waaye boo gisul loo xam nga maandu. Maandu nag mooy noppi.
Mooy noppi, waaw.
Te day mel ni ci jamono jii ñu ne sax bokk na ci li gën a li maam li nit li gën a war doomu aadama.
Waaw, parce que sama benn kilifa daan na wax ne jamono daa toll foo xam ne ku am sa itte booy doxi na nga ko doxi.
Sa itte.
Waaw, booy doxi na nga ko doxi. Boo delsee na nga dugg sa kër.
Na nga ko doxee.
Tëj sa bunt te noppi.
Te noppi.
Xam ne nag ab réew bu ñëpp dee wax nee na noppi jot na. Nee na ab réew bu ci màbb rek desee ne nu ku yëngu yaa yàq.
Allahu akbar. Kon léegi sumtun jot na.
Waaw, sumtun, waaw.
Léegi wujuhun tawil.
Wa juuxun tawilun mooy xiif, ñame xiif. Moo tax gaa yi baax yi daan dëkke koor.
Ñeme xiif.
Wax nañ ni sëñ Abdou Khadre laay jël exemple. Ñaari bis la daa woor, wax nañ ci at mi, muy ñaari bis yi araama woor te muy bisu Tabaski, Korite.
Nga xam ne yeneen bis yëpp la koy woor.
Da ko daan woor, moom da daan dëkke koor. Loolu dafa bokk ci seen piliers yi leen daan àggale ci seen borom. Bu ne wa joxul Tawilu nag, parce que ñami xiif dafa bokk ci dëkke goog ñuy dëkke koor.
Mooy dëkk xiif.
Sumtun wa juuxun tawilun baxdahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil Bil ishaaraat yi.
an suyuuxi bil ishaaraat. Waaw. An suyuux.
Bi ci topp nag mooy shuyuux boobu ñëwaguma ci.
Waaw.
Ah, boobu mooy boobu xam nga bu ne le seulement mooy la solitude. Maanaam Mooy ñame wéet, mooy beru.
Loolu mooy lan? Ah, ñeme wéetal Yàlla.
Ah, ñame wéet, waaw, wéetal Yàlla, waaw. Bi ci topp nag mooy moom la ñuy wax l'éveil, mooy taxaw guddi yi. Maanaam di wéetal seen borom, ñàkk nelaw guddi. Beru ak ñàkk nelaw guddi.
Waaw, maanaam
Beru mooy sori mbindee fi Yàlla yi, mooy li Sëñ Tuubaa wax ne damaa bàyyi nit ñi ak li ci loxoy nit ñi, dëgmal borom nit ñi.
Waaw,
Nee na bi ma àggee ci borom nit ñi, mu tàggatal ma nit ñi ak li ci loxoy nit ñi, ñu wuy si ma ci lu sañ
Laa ilaaha illallaah. Doon lii xam nga ni neex na de. Nit ñi la bàyyi.
Nee na dama bàyyi nit ñi ak li ci loxoy nit ñi. Nee na dëgmal borom nit ñi. Nee na bi ma àggee ci borom nit ñi, mu tàggatal ma nit ñi ak li ci loxoy nit ñi, ñu wuy si ma ci luñ sañ ta bañ.
Ma nga noonu ndekk kon léegi.
Beru.
Boo bëggee dara. Faaw nga def dara.
Da ngay beru. Foog nga beru. Parce que dañu wax ne tubaab bi dañu wax ne la fréquentation constante des personnes est un signe de faillite spirituelle. Maanaam nit ñi tënk lañ ci ku jublu Yàlla. Sama góor gi daan na wax ne ku xam ragal.
Baye Cissé.
Ku ragal Baye Cissé. Ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin. Mu ne ko xam ragal.
Ku xam ragal. Ku ragal moytu. Ku moytu beru. Ku beru noppi, ku noppi mucc.
Léegi xanaa mooy yooyu la sëñ bi wax ne mooy sumtu
Mooy loolu rek. Waaw, mooy loolu rek. Ku xam ragal.
Ku xam ragal.
Ku ragal moytu.
Ku ragal moytu.
Ku moytu beru.
Ku moytu beru.
Ku beru noppi.
Ku beru noppi.
Ku noppi mucc. Ku noppi mucc.
Waaw.
Loolu lay wax nag, l'isolement mooy la cellule. Mooy saa boo beroo rek, da ngay daal di mucc ci nit ñi. Su ko defee rek léeg-léeg taxaw guddi yi rek, di wéetal seen borom, di julli rek. Waaw, jëmal gestu, nga xam ne dañu gestu dara, julli wér guddi yi rek di jaamu Yàlla. Loolu mooy arkaan yi nga xam ne ci la ñuy samp ngir mën a egg ci seen borom. Am nañ nag ay xeeti may yoo xam ne Sëñ Tuubaa nee na mënee su ko bind ci xalima wala nga koy tudd ci làmmiñ ba di ko daj.
Mooy?
Mooy Mooy xeetu may, may, may.
Mooy yan? May, waaw, xeetu may.
May yoo xam ne.
Waaw.
May yooyu li leen ko may mooy dëkk gi ñu dëkkee nag ak seen borom. Jaamu Yàlla yi ñuy daan jaamu Yàlla. Ak wéetal gi ñuy wéetal seen borom, dëdd gu ñu dëdd woon, lu mu wax ne wa zuhdu fi kulli fanin baxduhu waraun maa tawakkulu sabrun kulla saati. Wa zuhdun fi kulli fanin, dañoo dëdd woon àdduna bi nga xam ne ak mujjëm moo jeex. Xam nga li ak faanin mooy luy jeex.
Waaw, kullu faanin.
Waaw, kullu faanin.
Waaw.
Ah, maanaam dañoo dëdd woon lépp luy jeex. Baxduhu waraun, boole kook sàmm. Maa tawakkulu ak di wàkkirlu ci Sabrun nag ak di muñ.
Yàlla.
Kulla saati ci waxtu wu ne. Waaye jihaadu nafsin.
Waaw, Bil xadaay.
wa shukrin. Bil xadaa iridan. Waaye tarkul tifaati ilal xaalil bariyati.
Teenoo far jàngal, teenoo far jàngal oqale rek. Lii neex na de. Lii de moom duñ ko bàyyi. Ñëwal ci jihaadu nafsi. Waaye nag ci jamono jii ñu ne, Sëñ Moustapha, day jamono joo xam ni wax nga ko léegi, li la góor gi wax mu méngoog sumtul mu joodul, waaye jihaadu nafsi itam.
Waaw, dañ daan xeex ak seen bakkan.
Xam nga loolu, fi ne nii may wax ak yow, bokk na ci li mën a dimbali doomu aadama. Waaye nag lu naqaree jëf la.
Waaw, waaw, lu naqaree jëf.
Ndax li waral loolu mooy seytaane dafa bari doole.
Bari doole, waaw.
Day koo xam ni it pour mucc ci moom dafa jafe.
Waaw.
Te boo xamee ni dangaa jóg ngir def jihaadu nafsi, moom li mu lay dogaalee mi ngi mel ni nit bu nekk ci sukuraat. Ni muy soxlaa ndox mu sedd guy, maanaam putam wow. Mu ne ci diggante boo xam ni maanaam bu sañoon naan kaasu ndox mu sedd.
Am na sax fu Sëñ Tuubaa di wax loolu ci Fawzayni. Min ba'di ma kaddam tidaau naasi.
Waaw.
Fu mu wax ne maanaam tàggub nit ñi xaw na maa dugal ci fiirub seytaane sax.
Noonu.
Nga xam ne seytaane li mu jublu mooy, li mu ci jublu mooy seytaane mucc ci lu jafe la. Waaye moom nag mucc na ci moom, ndax malaktu nafsiya wa zaxzatu la'in.
Waaw, loolu de dëgg la.
Ah, waaw, Yàlla noot naa sama bakkan ci jax-jaxi seytaane. Waaw, moo tax moom rek a ci mucc. Loolu moom Moom da cee mucc, mucc goo xam ne moom ni mu ci muccee sax dafa rafet.
moom moom sa baat ca kaw. Léegi ñëwal ci jihaadu nafsi.
Jihaadu nafsi wa shukri bil xadaa iridan.
bil xadaa Waaw.
Tarkul tifaati ilal xaalil bariyaati. Dañ daan xeex ak seen bakkan. Dañ daan sant Yàlla. Balaa ngaa ñëw ci sant Yàlla gi rek, dañ ñoom daaw ñu gestu mbindeefu àdduna yi.
Ñoom.
Waaw. Daaw ñu gestu nit ñi ci seeni am-am ak ñoom seen yoon newul ci loolu.
Waaw, parce que Yàlla da leen a gënal. Xam nga, dafa am góor gu baax gu ma mës a wax lu am solo. Nee na boo gisee li tax sëriñ beeg njabootam, lu waay liggéey jox leen. Ba fi ne buñ làqoo sax fan tëdd seen bàmmeel, loo am dem fa sànni.
Dëgg la.
Nee na mooy danoo bàyyi woon li ci loxo nit ñi.
Nit ñi, dëgg la.
Dem dëgmal Yàlla. Yàlla nag mooy wëlbati nit ñi ak li ci seen loxo.
Muy si leen.
Mu jublu leen. Moo waral boo foo gis ku sant Mbàkke, li ngay njëkk a xalaat yow Ak làmb sa poos.
mooy raamal ko. Làmb sa poos jox ko.
Waaw, te pourtant waxu la làmbal sa poos jox ma.
Waaw.
Waxu la raamal ma. Waaye loolu ngay njëkk a def sa bopp. Sëñ bi kat faaw ma làmb addiya. Waaw, da ngay parce que moom daa dudd woon àdduna ci yëf yi nga xam ni mu yëfi àdduna.
Waaw, waaw.
Léegi nag suñu borom moo tax sànq li nga wax lu am solo la. Mooy dama bàyyi nit ñi ak li ci loxoy nit ñi.
Dëgmal borom nit ñi.
Waaw kay.
Ba ma àggee nag ci borom nit ñi, mu tàggatal ma nit ñi ak li ci loxoy nit ñi. Ñu wuy si ma ci luñ sañ ta bañ.
Dëgg la, dëgg la. Léegi nag looloo waral ñoom foo leen gis loolu ngay njëkk a xalaat. Léegi ñëwal ci jihaadu nafsi.
Waa jihaadu nafsin wa shukrin Bil xadaa iridan tarkul tifaati ilal xaalil barriyati. Ñoom dañ daan xeex ak seen bakken. Boole koog daaw ñu gestu mbindee fi àdduna yi. Waaye dañ daan sant Yàlla ak di ko gërëm ci lépp, bépp dogal lu Yàlla dogal neex na leen.
Maam Cerno borom daaru, loolu rek misaal la ci. Boo mosaa ñëw ne ko giw diw de moom soxnaam mucc na, am na doom.
Mu ne sant Yàlla.
Alhamdulilah. Nga ñëw ne ko diw dee fi bàyyi ko, mu ne alhamdulilah.
Sant rek.
Nga xam ne ñaari alhamdulilah yi benn wuute wu ci ak
Xam nga sant lu jafe la.
Sant.
Xam nga sant loolu yegg ci dayo, parce que dañ ne sant mooy agir en guise de reconnaissance. Mooy delloo njukkal suñu borom ci li mu la defal. Xanaa xamoon ni sëñ Cheikh, bëgg xéewal gi la Yàlla defal.
Waaw.
Xereñe noo koy santee ko gën. Am xereñ mën koo sant, sant gu yellu xéewal yi mu la defal moo ko gën.
Loolu dafa sëñ Tuubaa rek ko def.
Maanaam non, sëñ Tuubaa dafa eggoon ci njollantalu li tubaab di tuddee le point culminant de la foi. Moom dafa eggoon ci njollantalu cant, ndax ki àgg ci cant ñun, maanaam fi ñu ci àgg mooy di sant suñu borom, waaye moom daa àggoon ci Yàlla di ko santal boppam.
Yàlla.
Waaw. Xam nga dafa maa ngi ñëw, dafa am ñeenti façon sant.
Waaw.
Sant bi jaam bi di sant Yàlla.
Yàlla.
Ak sant bi jaam bi di sant moroomu jaamam bu ko defal lu baax.
Waaw.
Ak sant bi jaam bi di sant, maanaam ba borom bi di sant boppam.
Waaw.
Ak sant bi borom bi di sant jaamam bi mu gërëm. Boobu mu mujj bi nag moo jafe. Yegg ci suñu borom bi la santal boppam.
Waaw.
Moom la sëñ Tuubaa wax ni chakartani inda jami i jundika. Yàlla sant na ma ci kanamu kuréelam bu tedd boobu te mooy malayka yi. Seedaloo leen ni jël leen ma seede yéen malaaka yi ni Cheikh Ahmadou Bamba mi sant naa ko, gërëm naa ko.
Loolu dafa moo ko mos a wax.
Waaw, moo ko mos a wax de. Chakartani la wax, sant na ma moom Yàlla.
Moom Yàlla.
Inda jami i jundika, ci kanamu malaaka yëpp. Seedaloo leen ni sëñ Tuubaa mi sant naa ko. Am na feneen sax fu mu waxee ni chakarani zul aradina wa sama. Yàlla mi bind asamaan yeeg suuf yi sant na ma man Xaadim Rasul. Chakarani zul aradina wa sama.
Waaw.
Waaw, loolu moo tax moom. Loolu mooy njollantalu sant egg ci suñ borom joxañ la. Maanaam santal la boppam, moom Yàlla da ko sant moom. Gërëm ko moom Xaadim Rasul. Moo tax mu dem ba bind ba wax di sax waliya xëpp kaw nii soro la shakirin, Yàlla defal samay mbég, ma defal ma samay sant sax muy mbégum, maanaam defal ma ñi sant Yàlla may seenu mbég man sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw, képp kuy sant Yàlla, defal ma man may mbégam. Kon nga xam ne samay yegg sant wax na ci lu ne.
Waaw, wax na.
Amaana loolu daf ñu taxul jóg. Waaye kon ñu génn la ci lu bare, yegg na ci samay sant, damay sant ba àjjana sax wax na ko.
Waaw, wax na ko de, loolu de wax na ko moom. Man loolu de wax na ko moom. Léegi yaa ngi ci jihaadu nafsi. Bayit bu ci topp.
Bayit bi ci topp uxa damaa yorul uxam moo tax. Waaye ma yorul uxam mën cee dugg, waaye yoruma fii uxa xasida gi.
Waaw.
Waaye bayit yi, xam naa ni bari na uxam moom li ci ne. Du ñàkk bis dinañ ci toog waxtaan ci. Waaye dem na ba wax sax ne ulaa'ikal xawmi laa yashqaa jalisuhum. Toog ak gaa yu baax yooyu sax boo ko defee doo texeti. Ndax is yaksibunal muridina saadaati, ngir dañuy fàggul taalibi bi leen nangoo topp, dañ koy fàggul ak texe fa suñu borom. Dinañ jël émission nag spéciale boo xam ne dañ koy def ci uxa.
Neex na de. Neex na de, neex na lool.
Dañ koy def ci uxa.
Léegi nag ñu bëgg ñëwoon ci li ñuy nga xam ne moo ñu taxoon a jóg sax ñu koy waxtaanee, mooy murit ak ndigal.
Waaw.
Ndax ku ne xam na ni bare na ndigal yoo xam ni nit ñaa ngi koy jëf di ci am ngërëm.
Waaw.
Te ngërëm ndekk dafa laxasu ci kaw ndigal.
Waaw.
Ak bu mu mën a doon. Bala nga cee jot faaw nga jëfe ndigal. Mu doon loo xam ne nag sëriñ bi moom tàggat na ci ñoñam. Ba saa bu ndigal jóbee, balaa murit yee am jàmm, mën nañ ko misaal sax ci mbàkk mooy sunu mbokk Baay Faal yi. Danoo jëfe ndigal loolu.
Ndeysaan.
Kon murit ndeke ndigal bokk na ci li nga xam ne mooy keno yi nga xam ni moo koy dimbali ngir muy mën a yéeg ca suñu borom. Ndax nag saa boo amee ngërëmal sëriñ bi, jàppal ne am nga ngërëmal Yàlla. Ndax yaa jël sa sëriñ bi doxale ko sa digg ak Yàlla.
Borom bi, waaw.
Kon bu la gërëmee, Yàlla la gërëm. Kon ndigal doon na loo xam ne lu foor a foor la.
Waa, ndigal dafa doon mbir mu foor goo xam ne moom la arab di wax imtisaalul awamir, mooy tënku ci ndigal yi. Soo demee dafa bokk ci charte murit. Sëñ Tuba asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi ay shuwarat. Waaye boo demee ci ikmatu Cheikh Xadim, sëñ Tuba gën na koo yaatal sax, ndax bi muy bind baatu murit dafa jël miim bi tëgg ci mahabbatu cheikh yi. Mooy da ngay bëgg sëb sëriñ ba bañ koo yamale dara. Ndax bëgg gi ngay bëgg sëriñ bi moo lay jëriñ, waaye du bëgg gi la sëñ bi di bëgg, ndax lu la sëñ bi bëgg-bëgg te fa mu la jaarloo tegu ko sa tànk, la mu bëgg def ci yow du ko def ci yow.
Dëgg la.
C'est différent nag ak Yàlla. Yàlla nag bëgg yi mu lay bëgg moom, su la bëggee moo lay jaarale fa ko soob.
Moom Yàlla.
Waaw. Moo tax am na benn berger, benn sàmmkat bu ma sa wax yonent bi ne ko
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ko dama laa bëgg, ndax bu ëllëgee ndax ñooy bokk fi ñuy dëkk. Yonent bi ne ko almaru maa man ahabba, nit ka ak kam bëgg ñooy ànd bu ëllëgee, ñooy bokk fa ñu dëkkandoo. Kon nga gis ni bëgg lu am cofeel, cofeel dafa bokk ci charte murit bi ci njëkk, mooy foo nga dëggal ci bëgg sa diggante ak sëriñ.
Boo xoolee sax bayit bi, bëgg da cee dugg soobu ci bu baax a baax.
Baax a baax.
Mooy tuubaa li abdin muridin saadixin lahu.
Saadixin lahu.
Waaye lan la wax? Bi xidmatin aw bi xubbin.
bi xidmatin aw bi Xubbin.
Kon xubb jooju.
Ah, xam nga baatu xubbu, baatu xidma ak baatu bi xidmatin aw bi xubbin aw Hadiyat, baatu addiya ak baatu xidma dafa dugg ci baatu xubb.
bi xubbin aw hadiya.
Ndax nit boo ko bëggul, Doo ko liggéeyal.
doo ko liggéeyal. Doo ko jox.
Te boo ko bëggul doo ko àddiyal. Kon bëgg gi nga bëgg sëriñ bi moo lay motiver ci nga liggéeyal sëriñ bi. Waaye itam bëgg gi nga bëgg sëriñ bi moo lay motiver ci nga yëkkati sa alal di ko jox. Moo tax ndigal yooyu yëpp da ciy dugg. Soo gisee maanaam li ma wax ni bokk na ci charte murit bi sëñ bi waxee ne mahabatu cheikh yi, booy bind murit miim ngay jiital. Waaye daf cee teg raa gi muy rif xatun.
Rifxatun.
Nga bañ a wuteeg sëñ bi ci dara, xam ne bi nga ko jébbale sa bopp, nga nopp ci sa bopp, melal na ci kanamu sëriñ bi néew boobu nga xam ne dafa nekk ci kanam ki koy sang. Ndax salbul iradati fawzul muridi, murid amul na mel.
Amu ko.
Al murid, al muridu man laa yamliku shay'an. Murid moomul dara. Waaye wala yamlikuhu shay'un, te dara moomu ko. A takunu muridan summa fika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Kon murid, isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmanu ay xasada. Murid mooy ki nga xam ne ci ngërëmal Yàlla lay xëy te ci lay gont. Mu teg ci bi mu ne mim gi raa gi la ci teg, mu teg ci yaa gi xëcc xëcc suuf, mu teg ci yaqiinul qalbi. Da ngay am ngëm gu dëgër bu dara mënta déranger. Nga xam bu ñëpp jàppoon ni fi nga nekk du foofu, nga ñàpp jàpp ni fa nga nekk fa lépp Lépp daje.
mooy affaire ba.
Mu teg ci del gi muy dalilun, da ngay am tegtaluwaay ci li ngay wut, nga xam te muy objectif. Murit gi dem, mu indi saadix gi, nga indi saat gi. Saat gi mooy saat nga indi saat gi, nga xam ne mooy sabrun.
Sabrun.
Da ngay nangu muñ. Muñ nag ñaar la: muñ ci la la Yàlla teg te mënoo ko, mënoo ci dara, ak muñ gi nga xam ne danga cee am pexe dëddu ko te Yàlla tax. Muy nga nekk jeune, am possibilité mën a foy, mën a def naka sa dul noonu, nga tënk sa bopp. Boobu moo gën a jafe. Moo tax mu teg ci alif gi nag muy imtisaalul awamir. Ndax saadix boo defee saat gi alif moo ko xëcc. Mu teg ci imtisaalul awamir muy fexe tënku nag ci ndigal yi. Xam ne bu teyee nga nekk ci bañ, bu teyee nga nekk ci, boo léegi nga bàyyi. Mu teg ci del gi muy dawaamu alayha, mooy sax nag ci ndigal gi.
Sax ci.
Sax ci.
Sax ci nag moo jafe.
Waaw, sax ci moo jafe.
Waaw.
Mu teg ci xaaf gi muy xalbun salimun, mooy xol bu mucc ayib.
Te loolu sax la Yàlla soxla, ndax ilaa man atallaaha bil
xalbi xalbi sa yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallahi bi xalbin salimin.
maalan wala
Ay yawmal xiyaam moom bu ma kenn indil alal yu bari mbaa njaboot, waaye kulul ki ma dëkkee daal xel bu sell, xol bu sell daal la Yàlla di recevoir nit. Kon nit ñi daal ñi ngi rawante ci seen xol yi, waaw.
ci xol bu sell Kon moo ngoog, moo tax it sëriñ bi daanaka ni mu tënkee saadix gi, xaaf googu.
Xaaf googu ci la bokk. Mais nag li ma bëgg a wax mooy ndigal, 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 ndigal dafa am solo.
Ndigal.
Gis nga ndigal lii sëñ Mountakha joxe nii, te mooy ndigalu jumaa ji. Maa ngi ci bëggoon a ñëw. Ah, muy ndigal loo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko digal, te ku ne gis na ni mu préciser ci ndigal loolu. Parce que dafa wax ni sëriñ bee ko ko sant. Ku ne xam ne dégg na information yi wax. Te jumaa ji nag, ku ci feeñ dootoo nëbbu àdduna, doon nëbbu àlaxira. Parce que sëriñ bi moo wax ne ni ñu gisee jumaa ji nii, sëñ Cheikh, noonu lañ koy gisee àjjana bu ëllëgee.
Nga ni?
Waaw, ndax dafa wax ni sëñ Tuubaa dafa wax ne l'Éternel m'a honoré pour l'éternité d'un édifice indestructible qui se dressera jusqu'au paradis.
Loolu da xam naa xaw ma ko ci wolof moom, boo ko ci wolof day.
L'Éternel m'a honoré pour l'éternité. Nee na ki nga xam ne du fi jóg ba faw mooy suñu borom, mooy l'Éternel. M'a honoré, moo ma teral. Moo ma terale bokk. L'Éternel m'a honoré pour l'éternité, ba faw. Moo ma terale ba faw. D'un édifice, mooy jumaa joo xam ne indestructible, kenn du ko màbbal. Kenn du ko màbbal.
Waaw, xam nga li waral loolu.
Qui se dressera nag jusqu'au paradis, niñ koy gisee fii, nii lañ koy gisee taar bii, noonu lañ koy gisee bu ëllëgee àjjana.
Waaw, xam nga lu waral loolu. Sëriñ bi bi mu nekkee Maayomba, dafa jëloon ñeenti bant daal di koy teg, wala juróom bopp. Teg benn bi mu doon xibla.
Ñu wutal ko saati, waaw.
Waaw, mu def ko jàkkaam.
Jàkkaam, waaw.
Doon foo xam ni saa bu soxlaa jaamu Yàlla fa la bëggee dem.
Fa la bëgg a dem, waaw.
Di fa def ay lawraatam ak jaamu Yàllaam. Tubaab bi xëy buddi ko. Bi mu ko buddee, taxut sëriñ bi nag ma mer ba xuloo wala mu def dara. Waaye amoon na koo xam ne nag.
Yelli sëy.
Sëñ Yelli Sëy mere woon na ci tubaab bi ba di ci xuloo.
Xuloo, waaw. Ba jotee ba egg sax ci jot, boo demee ci Irwa Unadi.
Sëriñ bi
Ni ko sëñ maam lem dug Dagana nettali sax, wax na ne xeex nañ ñoom ñaar.
Mu ñëw Mook tubaab bi.
Mook tubaab bi diggante tàkkusaan sax ba 5 heures lañu xeex.
Moom Yelli Sëy.
Sëñ bi diggante boobu ci la Cheikh Ahmadou Bamba taalif xasida gu ñuy tuddee Raditu anil Mawla.
Ba timis. Taxalla li si rabba.
Bi mu eggee si wajal bihi masjidil raqba googu la sëñ bi wax ne bi mu bindee ba egg foofu la ko suñu borom xamal ne ko naa la may jumaa yoo xam ne kenn du ko simpi ci kaw suuf.
Mu nga noonu.
Bokk na ci jumaa ji di jumaa Njaareem, nga xam ne moo teg premier pierre bi moom sëñ Tuubaa. Keroog bi muy teg premier pierre jumaa Njaareem googu, dafa jàng aaya bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam jàngoon keroog bi muy taxawal ponki Kaaba gi, te mooy wa iz yarfau Ibrahimul xawaida minal bayt wa Ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alim.
Salaam.
Aaya boobu la jàng, daal di randu tuuti, daal di kàbbar julli ñaari rakka, daal di teg premier pierre bi. Dafa jàng aaya boobu, teg premier pierre bi, daal di randu tuuti, kàbbar julli ñaari rakka. Bi mu sëlmalee mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Mamadou Dagana moo nettali sëñ Tuubaa liggéey na jumaa Njaareem ci diiru 9 at.
9 ans.
Nee na bi juróom jumaa ji nekk noppee, mus ñu faa julli waxtu te wàcce wuñ fa ab kaamil. Suñ julliwaan suba daan nañ wàcce ñaari kaamil. Suñ julliwaan tisbaar wàcce benn kaamil. Suñ julliwaan tàkkusaan wàcce benn kaamil. Waaye nee na buñ julliwaan timis daawuñu wàcce kaamil. Ndax nee na ñaari kaamil suba yi, benn bu moo daan yóbbaale bu timis bi.
Ndax bu suba
Waaye buñ demee bu guddi àjjuma dañuy wàcce juróom-ñaari kaamil.
Muy liggéey.
Nee na juróom-ñaari kaamil guddi àjjuma yi ñoo daan ëmb juróom-ñaari géey ñu daan julli ci biir semaine.
Macha Allah, macha Allah, ma nga noonu.
Waaw.
Léegi nag kon loola mu dajoon foofa ca bantam yooyu, moom la ko sunu borom nag fayee ñaari jumaa yi.
Jumaa yi bu Tuubaa nag moom il a renversé le temps, ndax boobu dama ciy dikk tuuti. Maa jële ci làmmiñu Serigne Saliou, du ma ne kenn ku ma ko wax. Foofu mu bindee Matlabul Fawzayni, barki dem ma jaay dugg naa fa, dem naa fa ba foofu. Jilee ñu fa ubbi guddi. Dem naa ba ca barab ba. Foofu la Sëñ Tuubaa bindee xaside gi ñuy wax Matlabul Fawzayni. Bi sëñ Tuubaa di bind Fawzayni, sëñ jéggi dégg naa ci làmmiñ sëñ Saliou mu dafa fekk gaynde di dàq mbaam àll. Nee na bi gaynde gi di dàq mbaam àll bi, sëriñ Saliou moo wax ne mbaam àll bi dafa ñëw ba tiim sëriñ bi. Nee na daal di làqu ci ginnaawam. Bi gaynde gi ñëwee ne tël, sëñ Tuubaa da ko fi tasu mu boofu. Loolu maa ko dégg ci sëriñ làmmiñ sëñ Saliou. Léegi sëriñ bi di bind Matlabul Fawzayni, nee na sëñ Tuubaa maa dégg sëñ Saliou ne bi sëñ bi di bind Xasida gi bi gaynde gi ne tëll, sëñ Tuubaa raful, yënguwul.
Nga ni?
Raful, yënguwul.
Allahu.
Nga xam ne il a renversé le temps, te boobu wax nañ ni Touba forêt classée la. Soo déggee lu yëngu, dañ ne mbaam moo ŋaax mbaa gaynde yuuxu. Nga gis ni li doon ordre général laa la bëgg wax mooy da ngay liggéey ak jumaa ba noppi, jàkkaarloog ñu liggéey jumaa ji, jéggalul leen Yàlla. Waaye sëñ Tuubaa bi muy bind foofu ni boobu jumaa taxawagul, dëkk bi sax taxawagul, dara amagul, boobu Tuubaa àll la. Te mu ngi jéggalul ci biir xasida gi ñi liggéey jumaa Tuubaa. Ndax boo tey ji au moment actuel boo tijjee Fawzeyni, ñu wax la jamono jëmu ko bindee, nga xam ne Tuubaa àll la. Nga gis ci biir xasida gi nii mu wax ne wax fi li man banaw bina rafi wax fi li man amara um bi jami wala jami man aanahum ala bina. Boo xoolee wax fi li man banaw bina rafi, Yàlla jéggalal ñi liggéey sama tabax bu kawe bi, wala wax fi li man amara um ak ñi leen digal liggéey ba tamay xalife, wala jaay jami man aanahum ak ñi leen dimbale sax ci liggéey ba tamay ndongo yi, taalibe yi. Te boobu dëkk bi taxaw ba jumaa ji taxaw.
Allahu akbar. Nga xam ne booba Tuuba àll la.
Àll la, waaw.
Sëriñ bi ne fa moom cundum. Di wéttali ko Yàlla.
Di wéttali ko borom, waaw.
Nga xam ni mi ngi ñaan Yàlla li nga xam ne jumaa ji nga xam ne moom laa nar a am fii.
Fii, waaw.
Na nga
Moo tax jumaa Tuubaa tegu ci bëtam. Si saayir nag laa wax.
Ci saayir, waaye waroon nañ ko ko.
Waaw, waroon nañ.
Ndax waxoon naa la léegi ni la ba mu nekkee fee, ba ñu buddee bant ya, suñu borom wan na ko ñaari jumaa yoo xam ne ni ko yii laa lay neexalee.
Neexale.
Li nga muñ, li nga muñee lii la tubaab bi nattoo teg la ko bay falaxe say bant yi nga teg, moom laa lay fayee ñaari jumaa yi.
Waaw, ñaari jumaa yooyu nag.
Kon da lay wan ni jumaa yi Njaareem ak bu Tuubaa payoor la ci Sëriñ Tuubaa.
Waaw, yëpp payoor la, waaw.
Moo tax nag ginnaaw suñu borom a ko fayee. Moo tax nga li nga wax léegi ni mu mel fii noonu lay mel yawmal xiyaam.
Waaw, l'éternellement honoré pour l'éternité d'un édifice indestructible qui se dressera jusqu'au paradis.
Ma nga noonu.
Ndax lu am ci àdduna rek am na fële, loolu jarul ñu ci jaaraat.
Te waaye wax nga lu am solo, mooy li sëriñ bi ñaan ci Fawzeyni, nga ni dafa renverser temps bi.
Waaw, dafa renversé.
Ndax bari na yoo xam ne yaa ngi koy gis ci Touba ci jamono ji, fekk sëriñ bi bindoon na ko ñaan ko Waaw.
ci xasida gi, waaw.
Tey jii nit ñaa ngi ci teg seen bët.
Waaw, maskani sallim Wam nun alal ahli bi maa ngi jaar yi.
minal fujaari wam nun ala. Waaw.
Touba dem na ba du fay ndox.
Mu nga noonu.
Yàlla na nga musal dëkk bi ci pexe kàccoor yi, te na nga xéewale dëkk bi ci ndox muy walangaan. Ak maskan nijjixel maskanal xufraani. Defal ma ko muy dëkkuwaayum njëggal. Waaye daf cee teg ne wa rushdi ak jubal. Muy dëkkuwaayum jubal. Waaye wal irfaani nag ak xam-xam, muy dëkkuwaayum xam-xam. Waaye wa ridwaan nag ak ngërëm. Muy dëkkuwaayum ngërëm. Waaye wa daara ixlaas yi defal ma ko muy dëkkuwaayum sellal. Wa sidqin nag ak dëggal. Wala warax ak sàmm. Waaye wa daara sunnatin defal ma ko muy dëkkuwaayu dundal sunna si Yonent bi.
Sallallahu.
Waaye nag wa man jan muy bidaa defal ma ko muy muccuwaayu bidaa. Defal ma ko une cité de très haute considération, parmi les plus hauts rangs du paradis. Une cité de purification des gens entachés de péché, ku fi ñëw ne sa wicc ak i bàkkaar. Waaw, mooy Tuuba. Defal ma ko wa jannatan li salikin muridi.
Wa junnatan.
Waaye wa junnatan an hatikin maridi, defal ma ko muy àjjana yi képp ku jub te nangoo topp Yàlla. Defal ma ko muy ay pak ñeel képp kuy xotti war may dëkk.
Nga xam ne war ma jooju nañ ci ñëwaat, ndax moom la Sëñ Amdi Xadi Faal di jëfe ndigalul Sëñ Muntaxaa ci war ma ji.
Waaw. War ma ji, dëgg la.
Ndax nag bokk na ci li nga xam ni sëriñ bee ko bëggoon, ndax wax nga ko nii. Kon sëriñ bi naka jekk mësta bëgg koo xam ni day xotti war may dëkk bi.
Dëkk bi, dëgg la.
Ndax ku ne xam na ni dëkk bi sëriñ bi lim fa ñaan suñu borom day loo xam ne lu ko ñor la. Ndax mag lu mu bind ñor na ko.
Dëgg la.
Lu mu ñaan it ñor na ko. Ginnaaw dafa ñaan suñu borom ngir mu defal ko dëkk boo xam ni képp kuy xencu Yàlla wala di xencu lu baax, boo fi ñëwee nay sa àjjana.
Mooy sa àjjana, waaw.
Doon foo xam ni it sa noflaay lay doon. Ndax Touba doon na dëkk boo xam ne amul usine. Gisoo fa usine de.
Waaw, te xéwal fu mu jógee ñëw fa, waaw.
Amul géej. Amul industrie. Waaye fu xéewal jógee ñëw fa.
Kon loolu ñaanu sëriñ bi la.
Dëgg la.
Waaye nag doon na dëkk boo xam ni sëñ Cheikh Sey mii mos naa dégg mu koy wax Assirou ni mosoo dégg ñu ne ancien bandi, maanaam diw mi ancien bandi. Te Touba.
Dëgg la, te Touba, waaw.
Fu ne di nga ko fa dégg nag. Waaye Touba, kii diw mi ancien agresseur la wala.
Xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Yaa daafi al aswaai wal akdaari bil Mustafa idfa kulla su andaari.
Loolooy lan?
Suñu borom, yow mi nga xam ne yaay rejeté lépp lu bon.
Waaw.
Maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi. Na nga wëññi lépp lu nekk ci dëkk bi te méngoowul ak dëkk bi, wàññil ma ko, génne ko dëkk bi Touba.
Sëñ Tuuba, xam nga loolu nag moom. Loolu daa garaw.
Waaw, loolu kay dafa garaaw.
Ah, moo tax nag nit ñi war nañoo xam ni kon Touba képp ku fay dem, na nga rafetal sa pas-pas. Te it na nga doon koo xam ne ku laabal sa xol ci lu baax la.
Dëgg la.
Te it doon ku jub.
Jub, dëgg la.
Waaw, ndax yooyu yëpp bokk na ci li sëriñ Ñaan mu doon loo xam ne boo fa waaw.
ci li mu ñaan. Wajalhu ya rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil ma isani. Defal ma ko bokk ci dëkkuwaay yi nga gën a sopp yow Yàlla. Yaa ngi yonent bi ci kaw suuf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye wajal ilahi maskani tuba abad mislas miha bi jaay xeyr man abad. Defal ma ko mu mel ne turandoom ba ca àjjana. Ci dara ji ci Ahmad alayhi salaam.
Léegi am na bayit bi li ngay wax nii, loola daa ñëw sama xol, sama xel mi, muy kataballahu tabaraka wa taala.
Ana baytullahi al aram.
Waaw, léegi nag bayit boobu day mel ni kon lii sëriñ bi ñaan dalay wan ni kon la mu bind fee.
Waaw.
Maanaam sunu borom doog koo nangul ba loolu daa am. Moo tax mu bëgg dëkk bi sell kon na Madinatul Munawwara gee.
Waaw, am na fu mu ko wax. Defal ma dëkk bi, fu mu wax bayit bu mu wax ni wajal xaw ma nan daari kal
Kal Madina, waaw.
Boobu gis naa bayit bi.
Waaw.
Dama ko jàppatul sax. Wajal bi daari kal Medina.
Waaw kay.
Loolu moo ko wax.
Waaw.
Loolu defal ma sama dëkk bi Tuubaa mel ni Medinatul Munawwara. Moo yonent bi tëdd.
Mu ngi noonu. Mu ngi noonu.
Waaw, ndax mébétoon na sax bëgg dem ziyaare ji yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fu mu wax ne warzuqni al yawma bihi sakina wal turini makkata wal medina. Yàlla nag mu wërsëgal ak dal te may ma ma teg sama bët ci kaaba gi ak Medinatul Munawwara mu yonent bi tëdd. Nga xam yooyu yëpp wax na ko. Waaye am na lu dàq lool, ndax wax na ni Yàlla may na ma yoonu aj te dew ma ziyaare yonent bi.
Yàlla may na ma yoolu aj
te dew ma ziyaare yonent bi.
Allahu akbar.
Ay yu tayyibu fuada zahrul bayti maal medinati xubayla fawfi. Parce que yëpp mébétoon na ko. Yàlla liy dalal sama xol mooy ziyaare ji néegu Yàlla ba ak Medinatul Munawwara mu yonent bi tëdd lu jiitu mooy wuy ji sama borom. Waaye Yàlla dogalu ko. Waaye Yàlla may na ma nag yoonu aj te kii bu bayit bi, bayit yi dafa bari sama bopp ba nga xam ne.
Moo tax bayit bi bëgg naa firil ma ko waay. Kataballahu tabaraka wa taala ana
baytullahi araam tarfa'u malaikatu ila Tuuba.
Wa fiihi rasulullah.
Waaw, xam nga kataballahu tabaraka wa taala, Yàlla bindal ni tabaraka wa taala mu aji màggi. Ana baytullahi araam, baytullahi karam mooy kaaba.
Mooy kaaba ga, waaw.
Tarfa'u malaikatu, malaaka yi yanu nañ ko ila Tuuba, jëme ko Tuuba. Wa fii rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci biir kaaba gi yonent bi nekk. Xam nga yanu nañ kaaba gi indi ko Tuuba te yonent bi nekk ci biir kaaba gi. Xam nga loolu day mbir mu yéeme yéeme.
Am na la ca topp nag maa la aminul wax yi.
Waaw, loolu kóolute gi mu wax am na ci kóolute goo xam ne daal. Kóolute gi mu ci wax li mu ci am la moo tax certitude bi mu ci am moo tax mu wax loolu. Waaw.
Dëgg la.
Am na ci kóolute. Xam nga Xaatimatul Munaajaat dafa doon xasida goo xam ne bu fekkoon ni sëñ bi da ko bind lu jiitu ak dundam sax nit ñi wax. Waaye mi ngi dem, waaye xam na ni mi ngi wuy ji borom. Te nit Yàlla bu tolloo foofu, daanaka lépp, daanaka niveau bi mu toll woon, te wóor na ko ni lii muy wax ni ci xasida gi dina ko rendre compte borom.
Dëgg la.
Moo tax xasida gi doy waar.
Gis nga lu yéeme. Boo ko misaalee ci lii ma lay bëgg a wax rek, di nga xam ni lu mën a ne la. Te it Sëñ Tuubaa lu mu ñaan boroomam may na ko. Xam nga buñ la waxee première maanaam capitalu Sénégal fan la woon?
Saint-Louis.
Ndar la woon. Biñ koy toxal di ko indi Dakar.
Waaw.
Déjjati wu ñu bureau yaag kër yaag yooyu. Ndax fa lañ bàyyi lépp.
Dëgg la.
Waaye di maanaam kayit yi la ñuy déplacé. Ak institution yi.
Waaw, mu ñëw.
Mu ñëw.
Noonu dong la demee nag. Boo mënee gëm loolu, gëm ni bi ñuy déplacé capitalu Ndakaaru bi, di ko jëlee Saint-Louis di ko indi Di ko indi Ndakaaru, kayit yi lañ déplacé rek.
Touba. Déplacé, waaw.
Waaw, ak institution bi.
Waaye tabax yi.
Waaye tabax yi fa lañ ko bàyyi. Kon bu la Sëñ Tuubaa waxee loolu, war ngaa gëm.
Baatin bi.
Waaw kay, baatin ba lañ déplacé.
Lañ déplacé.
Te loolu li la koy wan, bari na ñoo xam ni ba ci président Rafsanjani bi nga xam ni moo nekkoon président Iran ba, bi muy ñëw Touba ci Sëñ Saliou, wax na ne bi mu wàccee moom, bi mu wàccee ci penku jumaa ji rek, xelam ak xolam da ko jox atmosphère u Medinatul Munawwara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu la wax. Moo tax bi mu demee ba gis Sëñ Saliou, bi mu duggee jumaa ji génn dem ba gis Sëñ Saliou, la mu yëg ak jël ba ko daaneel ba mu jooy, lu mel noonu la rek.
Ndeysaan.
Mooy yëg-yëg bi mu am tey moom, maanaam koo xam ni maanaam yàgg naa dem Medina, yàgg naa dem ci barab yooyu.
ba barab yu bare.
Kon bu ñëwee Touba yëg fa loolu ba jooy, moo lay wan ni la mu yëg moom dëgg la, ndax mag lu génn ay rongañam dëgg la ci moom.
Yombul, dëgg la.
Waaw, mu ngoog. Moo tax moo nii ko Sëñ Touba ñaane doon noo xam ni sunu borom dog koo nangul.
Waaw, day ko kenn mënut a xam rek.
Waaw rek.
Waaw, moom li mu wax ne xustu ayatan la tura li xayri, dund naa dund goo xam ne kenn dootu ko dund. Waaw, làq naa dund goo xam ne ku dul man dootu ko làq.
Ku dul man.
Waaw, dootu ko làq.
La ilaha illallah.
Xustu ayatan la tura li xayri la wax. Làq naa dund goo xam ne keneen ku dul man dootu ko làq.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ne kon moom la mu làq, dundam gi mu làq, maanaam fi mu jaar ak fi ko suñu borom jaarale, nee na doomu aadama dootu fa jaar.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kon nga xam ne moom li ko Yàlla li jut bi kaw nii kulla umri ak barari dàkk wajal ni surural kubara, Yàlla def na ma muy ngën gaa màgg ngërëm. Waaw. Li jut bi kaw nii kulla umri ak barari dàkk, sama dund yëpp ngërëm la. Waaw.
Moo noonu.
Te Yàlla def na ma tam muy mbégum ñi gën a tedd ci doomu aadama yi.
Ñi gën a tedd.
Ñi gën a tedd ci doomu aadama may seen mbég. Waaw. Fa fi ay ardin kunta yantabukal wara walaw xalfa ardi siini wala indi wa turki iza kaana fil bari ata
Foofu de moom tudd na ay dëkk moom.
Waaw.
Daa mel ni tudd na Inde ak Turquie ak yooyu.
Benn benn naaru gànnaar moo ko wax bu ñuy wax Abdoulaye Salim.
Fa fil
Mu ne Cheikh Ahmadou Bamba, foo mën a nekk ci kaw suuf, nit ñi danañ gàddaay fañ nekk fekk ji la.
Ndeysaan.
Mu ne donte da ngaa nekk ginnaaw Chine wala Inde wala Turquie. Mu ne bu fekkee ni fa nga nekk dafa aajowoo ay dëkkuwaay yi daw ci kaw suuf, ñun danañ wuti dëkkuwaay yi daw ci kaw suuf fekk ji la. Fekkee nekk nag da nga nekk ca gannaaw géej gi, nañ war a bato mbaa ñu xuus géej gi fekk ji la.
Naar bi wax loolu. Xam nga ne kooku xool na dayu Sëñ Tuubaa ba xam ne moom bokkut ak ku Yàlla bi.
Ah, Yusuf Anabani moom dafa waxoon ne man faatahu Ahmadul Muxtaari min mudari wa faatahu xaadimul muxtaaru maxbunu. Nee na bu la jamono yonent bi rawee, jamono Sëñ Bamba raw la.
Waaw.
Nee na perte nga.
Na baxane wax loolu.
Waaw, Nabani moo ko waxoon. Man
Te kooku du ko ndaw nag.
Du ko ndaw. Yusuf Anabani kooku kenn beneen mbir la moom. Man faatahu Ahmadul Muxtaari min mudari wa faatahu xaadimul muxtaaru maxbunu. Nee na bés bu la jamono yonent bi rawee, jamono Sëñ Bamba raw la, perte nga.
Perte nga.
Waaw, perte nga.
Te day mel ni sax ba ci intellectuel yi nga xam ni daanaka ñoom bokk nañ ci Afrique ñi fi ëpp doole. Ñoom ërëm ko jóg ñooñu. Am na
Ërëm ko jo am ëjëm ko jo waxoon na ko l'Afrique. L'Afrique n'aura rien à envier à d'autres continents tant qu'il se basera sur l'idéologie d'homme tel que Cheikh Ahmadou Bamba.
Loolu mooy lan moom?
Nee na suñu Afrique gii, suñu sukkandikoon ci njàngale ku demee ni Xaadim Rasul, dootuñu jéggiwaane di dem ci yeneen i réew di leen soxlaan baa di leen ñeetaane.
Waaw. Ay wax na dëgg la.
L'Afrique n'aura rien à envier à d'autres continents tant qu'il se basera sur l'idéologie d'homme tel que Cheikh Ahmadou Bamba. Le sel bu wax ne Cheikh Ahmadou Bamba détient une puissance innée dont la raison ne parvient pas à saisir la source.
Le sel bi moom.
Mu ne la soumission des hommes envers lui est extraordinaire. Mu ne leur amour pour lui les rend inconditionnels. Mu ne il me semble qu'ils détiennent une lumière prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes de leur peuple.
Loolu de dañu ko firi ba mu jeex moom. Loolu de lu war a neex la moom.
Cheikh Ahmadou Bamba détient une puissance innée. Une puissance innée mooy doole goo xam ne daal, xam naa daa judduwaale ak moom rek, ab doole la goo.
Yàlla ko roof daal moom, waaw, moo ko jox.
Waaw.
Waaw.
Dont la raison ne parvient pas à saisir la source. Ne na xel mënul xalaat ba xam doole ji mu am fu mu ko jëlee.
Du lu xel mën a xalaat.
Xalaat, waaw. Dont la raison ne parvient pas à saisir la source.
Loolu mooy fa Yàlla.
Mu ne la soumission des hommes envers lui est extraordinaire. Li ko jaaxal nag mooy raam bi ko nit ñi di raamal ak dégg ndigal daal.
Waaw.
Nee na lu ko jaaxal la moom tubaab.
Jaaxal na ko dul moom.
La soumission des hommes envers lui est extraordinaire. Nee na loolu dafa yéem nit ñi daal.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, wax na.
Leur amour pour lui, li nit ñi bëgg gi ñu ko bëgg. Les rend inconditionnel, day tàqali ko ak seen sago. Nee na nit ñi dañ ko bëgg ba bu ñu ko gisee dañ tàqali ko ak seen sago.
Wax na dëgg nag, wax na dëgg.
Les rend inconditionnel. Il me semble nag qu'il détient une lumière prophétique. Dafa mel ne dafa am benn leer goo xam ne daal.
Leeru yonent.
Yaa ngi koy gisee leer yonent yi.
Wax na dëgg, kooku de li mu wax yëpp dëgg la.
Semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et leur peuple. Mooy leeru yonent yi nga xam ne daan nañ ko jàng ci yonent yu njëkk yi. Xeetu leer yooyu daal. Nee na def naa ne leer yooyu daal la am daal.
Moom sëriñ bi.
Moom sëriñ bi.
Juumul de, kooku de juumul moom.
Juumul de.
Léegi nag xam nga ñooñu fa nu gis sëriñ bi ba mën koo juger lii di ko bind. Te ñooñu bu ñu xasee càpp seen xalima ci daa gi, du n'importe qui la ñuy waxal nag.
Waaw, ñooñu duñ, et puis nangu tubaab du nangu. Gis nga tubaab, soo demee ba bind nangu rek, xamal ni y a quelque chose. Tubaab dem ba bind ba témoigner ci yow nangu. Loolu xamal ne dem na ba gis lu ko yëm.
Am na benn tubaab mos nañoo waxtaan ku ñuy wax Alain Juillet, xaw ma ndax xamoon nga ko.
Waaw, Alain Juillet.
Waaw, benn tubaab Bind na livre ci Sëñ Tubaab, bind ko ci Cheikh Ibra.
Dégg naa turam, waaw.
Livre yi dafa am indi ko sax nga jàngat ko fii, ndax livre français la. Waaye lu am solo la ci bind, yu ama am solo. Waaye dañoo mës a waxtaan, mu ne moom France la juddoo. Ndeyam ak baayam yëpp ay français lañ. Amul moom sax tubaab pire la moom. Amul mbokki nit ku ñuul. Waaye nee na bi mu defee ay gëstu nekk France di def gëstu ci di def gëstu, maanaam gëstu gi nag Sëñ Tuubaa tax ko woon jóg.
Dëgg la.
Waaye lislaam daal la doon xool di ci gëstu, di ci gëstu, ba benn bis nee na benn photo Sëñ Tuubaa ni tàpp ci ordinateur am. Nee na bi muy xool ba mu yàgg, mu commencé nag ni kii faaw ma gëstu.
Dëgg la.
Nee na bi mu commencé nag di gëstu ci Sëñ Tuubaa, di gëstu, nee na ci la gis ni ndekki Sëñ Tuubaa xool na ba xam ni moom xool na ba xam ni kii am na lu ko Yàlla may. Nee na nag mu ne leer gii moom dinaa ko topp. Loolu moo ko indi ba mu ñëw Afrique, ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee Touba nag ci la gën a ràngatiku moom.
Ndeysaan.
Waaw, yàgg na Touba lool sax, lool lool. Fii la bindee ñaari livre am yëpp. Bi mu ñëwee nag moom li ko gënoon a yéem sax ci Sëñ Touba, nee na ci Cheikh Ibra Fall la ko trouvé.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax bind na ci Sëñ Touba livre, bind ci Cheikh Ibra. Bi mu gëstoo nag mbiru Baye Fall, fi ne nii mboolem fu Cheikh Ibra tegoon tànkam dem na fa, gëstu na ko. Dem na ba dem ay daaru bayre yi, fu ne dem na fa. Waaye bi mu gëstoo ba gis ni kii ma doon gëstu, ndeke maanaam moom ci boppam boo ko tegee nee génne ñi nga xam ne ñoom la defar rek, kenn ku ci ne mën ngaa yor jamono.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu la wax de. Barke Sëñ Tuubaa. Nee na moom daa mujj léegi jël sëñ bi teg ko nee.
Léegi nee na Cheikh Ibra rek doy na.
Waaw, ndax bi mu gëstoo yoonu Baye Fall ba xool ni ñuy doxee, xool ndigal yi ngay wax, yi ñu doon waxtaane léegi, niñ ciy demee ak pas-pas bi ñuy demee ak jëf ak doole ji ñuy demee, te amuñu ci arrière pensée. Xam nga li garaaw mooy boo gisee murit di jëf. Murit du xalaat. Sëriñ bi bu xasee joxe ndigal fi ne nii, ndigalu Sëñ Muntaxa ji, amul kenn ku toog naan sëñ bi kat su dul woon nangam wala su nangamoon wala bu defoon nangam.
Dëgg la.
Xam nga li ma wax?
Dëgg la, waaw.
Amul ku ci am arrière pensée. Maanaam li tax yoonu murit yéeme mooy bu sëñ bi xasee ni lii mooy ndigal li, Ok, amul kuy toog fee naan bu sëñ bi defoon nangam ma doog a ñëw wala bu nangam.
ñëpp a ci topp.
Waaye maanaam ñun li ñu intéressé mooy li sëñ bi bëgg, lii mu joxoñ.
Waaw, lu mu joxoñ rek lañ jëm.
Waaw kay, leneen ñoruñu. Li mu joxoñ faaw ñu ne ci.
Exécuté, waaw.
Waaw, faaw mu doon loo xam ni it ñun mooy sunu mébét ngir mu àgg, ndax bu àggee lañ cay jële ñun. Lañ fay jële, xam nañ la mu ñuy jëriñ.
Dëgg la.
Moo tax murit Li tax mu wuute ku dul murit mooy murit buy jëf du xalaat moom la ca gannaaw. Maanaam ndigal lii nga xam ne moom la sëriñ bi santaane moo koy ñor, mooy tëj boppam ba daanaka du lijjanti leneen moom.
Waaw, xam nga murit mooy ki engagé wu. Xam nga murit, baatu murit ci baatu iraada la bàyyeekoo.
Iraada.
Iraada.
Iraada moom mooy lan ci wolof?
Iraada mooy namel.
Ah, na mel.
Lu tubaab di wax l'aspirant. Mooy ki ne damaa nam mu dem ci Yàlla. Di teg tànkam ci li koy may loolu, di wattandiku la ko koy xañ. Kooku muy murit.
Mooy murit.
Baatu saadix nag ci baatu sidxu la jóge, ak sidxu mooy nit ku véridique.
Ku véridique.
Mooy ku dëggu.
Waaw, ndeysaan.
Moo tax murit saadix lu jafe la.
Lu jafe la.
Xanaa xamoon ni baatu siddixun gi ñuy wax nii mooy saadix.
Si duxu.
Des ko laaj sax ci bàmmeel.
Nga ni?
Waaw, saadix dëgg. Kenn du ko laaj ci bàmmeel.
Waaw.
Jàngal tasawudu shubaan, boo jàngee shubaan.
Acca.
Sëñ Tuubaa wax na ñi bi muy lim ñi ñu laaj ci bàmmeel, bokk na ci siddiqu ne, te siddiqu na mooy nit ku dëgg, nit ku véridique.
Nit ku véridique.
Waaw, te murit saadix mooy nit ku véridique, ku dëggu. Ko xam buñ ko doon wax, buñ ko doon rey sax, dëgg lay wax.
Maa la ko wax.
Mooy ku dëgg. Moo tax dafa doon benn murit, dafa doon benn exemple boo xam ne, benn modèle boo xam ne Sëñ Tuubaa daf ñoo tëgg ci non seulement bëgg, da ngay bëgg Yàlla, sëriñ bi, mais da ngay bëgg Yàlla boole ko. Boo doonee murit, da ngay tënku ci ndigal, tënku ci bëgg-bëgg sëriñ bi.
Dëgg la.
Moo tax boo gisee murit piir sax muy dem, da ngay xam ni kii murit la.
Ci doxinam.
Ci doxinam ak jëfinam ak léppam, da ngay xam ne kii dëgg dëgg murit la ci, parce que li gën a jafe la ñuy joxe ñu.
Mooy?
Suñu jëm.
Suñu jëm.
Waaw, suñu jëm bopp. Murit li mu njëkk du alal, alal sax peut-être cher na. Mais ki àttana joxe boppam, mais kooku di desetul dara.
Jëmm kay moo gën a for alal.
Gën a for alal.
Xam nga jëmm moom, nit ki la Cheikh Ibra waxoon waaja ni ko loo gën a fonk sa mun a ko faal de mun ci dimbalee, mun a ko ndax mën ngaa teg maam dagg sa nopp bi joxe ko ci yoonu Yàlla. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon yow bëggoo sa jëmm, maanaam sa jëmm nga bëgg bokk laa bëgg wax.
Ndeysaan, waaw.
Waaw. Daanaka ginnaaw mënoo dagg sa nopp bi joxe ko ci yoonu Yàlla. Kon yow sa jëmm nga gën a bëgg.
Gën a bëgg, dëgg la.
Daal ne ko murit nag buy jëf du xalaat, ndax li gën a foor ci boppam la joxe ba noppi.
La joxe.
Xam nga boo jëlee li gën a foor ci yow muy sa jëmm ak sa ruu joxe ko, kon sa poos mos ta wax.
Dëgg la.
Am déet? Looloo tax murit bu fi ne buy jëf nit ñi foo ne dof la. Bari na ñoo xam ne dañuy toog fee ne ak murit yi ay dof lañ, ñoom bu ñuy jëf moom daanaka yi fi dof rek la ñuy def.
Ndeysaan.
Fekk la ñuy def ñoom xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Ndax lañ njëkk a joxe moo foor muy seen jëmm.
Seen jëmm lañ joxe.
Ndax booy jébbalu dafa naan jébbal naa la sama bopp.
Aslamtu nafsi.
Waaw. Bu dee looy wax ci wolof, danga naan sëriñ bi jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal loo ma tere ma ba.
ma def, Bàyyi.
Waaw, léegi nag foofu kon jébbale nga sa jëmm. Léegi nag ginnaaw sa jëmm nga jébbale, sa alal matu la wax.
Matu la wax.
Léegi nag beneen bi ci des mooy ndigal yi nga xam ne nag moo war a ñëw. Ndax ndigal yi bokk na ci li nga xam ni yow yaa ko jébbale woon, ndax loo ma digal nga wax.
Waaw.
Yow ba ngay jébbalu mënoon ngaa wax sëñ bi kat jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, yam ca. Waaye danga cee toftal ni loo ma digal ma def, bàyyi.
loo ma tere ma
Ginnaaw nag yaa ko wax sëriñ bi ni ko loo ma digal ma def, loo ma tere ma ba. Moom it bu digal jotee da lay digal rek. Waaye nag bari na ñoo xam ni dañuy topp seen bakkan bay digalaate yëfi àdduna rek. Waaye kër Sëriñ Tuubaa nag loolu Yàlla dimbali na leen ba am.
Waaw, moo tax dañuy bu miraas jotee dañuy miraas seen doom.
Waaw, moom ma ngoog. Ndax xam na am nga lu tax ndigal yi ñuy jot lu jëm direct ci Yàlla la.
La ilaha illallah.
Barke borom Touba, lii ma lay wax yaa ma ko gën a xam.
Dëgg la.
Yow kan nga fi mës a gis mu toog ci xilaafu Sëriñ Touba di joxe ndigal lu jëm ci boppam? Amul.
Déedéet, amul, amul.
Moo tax nag saa buñ joxee ndigal, ku xelu moom ta nga am xel, maanaam miiraasal sa bopp jëf ko ca ndigal la, bokk na ci li lay dimbali.
La dimbali, dëgg la.
Waaw, ngir ëllëg bu ñuy fay ca
Da daan na wax ne Yàlla da ngay jeex ci li nga mën, ñaan ko loo mënul.
Da ngay jeex ci Xam nga ngoog.
li nga mën, ñaan ko loo mën. Nee na Yàlla kenn du ko ñaan loo mën.
Waaw, war dëgg, barke Sëñ Tuubaa.
Waaye foo nga jeex ci li nga mën, ñaan ko loo mënut.
Loolu nag mooy yëf yi.
Waaw, moo tax jëf, wuu Cheikh, jëf yombul de.
Jëf daa jafe.
Jëf yombul de.
Ndax li waral mu jafe, payoor moo jafe. Te sëñ Abdou Lahat, xaw ma sëñ sama sëriñu baay sax, sëñ Abdou Latif moo ko waxoon sama baay. Nee na ko doom ak taalibe yam, boo leen bëggee dimbali faaw nga jëf loo leen.
Laa ilaaha illallah.
Wax na dëgg. Boo leen bëggalee ngërëm, faaw nga jëf loo leen.
Faaw nga jëf loo
Sëriñ bi sax boo gisee ñi mu seexal ñëpp ñu tudde leen ay seex. Ci lan lañ leen seexale?
Ñu ngi leen, waaw, ci jëf rek.
Jëf lañ leen seexale.
Seexale.
Dañoo jëf ba am ngërëm sëriñ bi, maanaam jërëjëf sëriñ bi moo leen indil li leen am, li ñu am yëpp di.
Ndeysaan.
Moo tax nag yow bu doon ni murit laa rek, maanaam li waa ji firi woon ci bayit ba, nee na murit yi léegi daf cee bari ñoo xam ne du ñëpp nag, maanaam saa bu liggéey jotee daal ñoom bi xidmaten aw bi hubbin. Déedéet, waaye ñoom aw fasaale ma lañ lay wax.
Ñoom jëf daal mënuñu ko.
Waaw, maanaam bari na ñoo xam ni seytaane leen laxasu ba jëf daanaka boo wootee jëf daal fasaale ma rek lañ lay wax.
Dañuy daw, waaw.
Te xamuñu ni bu payoor jotee kenn ku ne la nga lañ lay fay.
Waaw, loolu la sëñ Sëñ Abdoulaye daan naa dégg mu naan wax dafa jël jëf.
Banque bi. Waaw.
Nee na dand ko def ko morom, waaye keroog bésu payoor ba.
Waaw.
Nee na xam ne jëf du morom.
Wax na dëgg. Fi ne yow Moussa, bërki démb bi ñuy woote payoor fii.
Waaw.
Da ngaa ñëw jël sa payoor.
Damaa ñëw jël sama salaire, waaw.
Lu tax nga jël ko?
Ah, parce que Liggéey, waaw.
Da nga koo liggéey. Waaw, ma ngoog nag. Noonu la demee.
Noonu la.
Waaye fi ne nii nit ñemewul a jël jóge ca àll ba.
Ñëw di feyeku si.
Ñëw ni dafay leen ma.
Waaw, parce que Jëful, waaw, loolu la dëgg.
ndax jëful di. Noonu la demee nag. Kon ndeke.
Te daan na wax ne tam ku jëf ba raw la mënatoo wax ba def ko.
Ku jëf ba raw la.
Mënatoo wax ba def ko.
Allahu akbar. Loolu de dëgg la moom. Loolu moom ekkam piir la moom.
Ku jëf ba raw la.
Waaw.
Mënatoo wax ba def ko.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw, mag ñi dañoo déggoon jëf jamono.
Ah, yow léegi da ngay xool Cheikh Ibrahima mii. Cheikh Ibrahima bu dee ci saayir, maanaam mënoo lim ay maamam ñu mbokk ak sëriñ bi. Wala boog sore na. Waaye bi Yàlla dogalee mu ñëw ci kër sëriñ bi, fekk na fa ay nit.
Waaw.
Waaye pas-pasam ak jëfam ju rafet bokk na ci li ko dimbali.
Du ko àggal, dëgg la, loolu la, dëgg la moom.
Waaw, mu ngo ba mu ñëwee. Moo naam fekk na fa ñoo xam ni ñoo ko jiitu ci sëriñ bi.
Dëgg la.
Doon ñoo xam ni it ñu sës ci sëriñ bi lañ. Waaye terewul moom pas-pas bi mu am. Xam na ni fii li fi mayee dara mooy jëf.
Mooy jaayante, dëgg la.
Mooy jaayante.
Mu jaayante ak sëriñ bi.
Mu nga noonu.
Te alxuraan sax jaayante la wax.
Ah.
Alxuraan, inna laaha ashtara minal mu'minina anfusahum.
Waaw.
Wa amwaalahum bi anna lahum janna la alxuraan.
Ma nga noonu.
Yàlla ne jënd naa ci jullit yi seen alal ak seen bakken.
Waaw kay.
Fay leen ko àjjana yu du dog ba ilaa yawmi diin.
Ma nga noonu.
Waaw.
Cheikh Ibrahima nag ba mu ñëwee daa jël moom. Xam ne lii moo fi dimbale. Mu jël kàttanam ak dooleem ak xelam ak xalaatam ak léppam. Jaayante ko Sëñ Tuubaa moom mu doon jëfam. Ndax nag bul fàtte ne ba muy jébbalu Sëñ Tuubaa daf ko ni jébbal naa la sama lépp ba mu des sama ngor.
Oh.
Waaw, xam nga lu tax? Ngor gi laa ànd ak moom di.
Dëgg la.
Léegi ngor gi maanaam mooy doon loo xam ni mooy keno yi nga xam ne mooy tingoom liggéey bi.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw. Ba muy jëf lu ne jëfal na ko sëriñ bi. Waaye nag jiital na ngorom ci ànd bi mu ànd ak sëriñ bi.
Laa ilaaha illallaah.
Ba tax na ngor googu mooy dox ba tey.
Ba tey jii, dëgg la.
Waaw. Ndax Cheikh Ibra dafa ni sëñ bi danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal.
Ndeysaan.
Loolu da nga mës a gis ku ko def.
Yegg na ci wax sax bu ma fekkutoon sëriñ bi jayoon na sëkk.
Waaw.
Ma dem ci bàmmeelam liggéeyal ko ba mu gërëm.
Ma nga noonu. Moo tax gis nga ndigal ak maanaam pas-pasu jëfe ndigal.
Lu am solo la.
Moo gën a am solo. Ndigal li muy baax baax baax, am pas-pasu jëfe ko. Bokk na ci li ko gën a baax nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax sëriñ bi bu la joxee ndigal, bu fekkee yow sa pas-pas àggul ci jëfe ndigal li, daanaka doo ko jëf sax di. Ba noppi it boo ko jëfee doo ci am dara.
Ndeysaan.
Moo tax jëf yi na ni rafetal pas-pas yi tey bañ a jëf ngir ngistal. Fi na am na ñoo xam ni feek ñoom Cheikh Seck taxawuñu ci rajo bi ni ñoo ngi laaj ngir lu jëm ci jumaa ji nangam, duñ joxe.
Duñ joxe, dëgg la.
Te fekk barab ñoom xam nañ ni sëriñ bi woote na, te am na barab yoo xam ni tànn nañ ko ngir boo fa demee jébbala fa sa addiya mu àgg ci Waaw, waaye liñ bëggoon mooy ñu toog fii kat di leen lim diw joxe na nangam, diw joxe na nangam.
liggéey. Maa gis Sëriñ Tuubaa.
Te fekk ngistal lañ ci jublu.
Jublu, waaw.
Li ci ëpp solo mooy nit ki booy jëf, bul soxla ku la tudd.
Ku la tudd, waaw.
Maanaam na la ndigal li yitteel rek ak jëf ji ngay jëf sa digg ak sëriñ bi nga seere ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, waaye bu fekkee da ngaa bëgg ne bala maa jëf nañ taal mi caméra yi, nañ taal rajo yi, ñu wax ni maa jëf nangam, maay diw, maa jëf nangam.
Nga soog a jëf.
Waaw, su boobaa sëñ bi loolu jëf jooju safeetul.
Fa jullu ma baana lahu minhu fala yaxsuru nafahu yi talaa gi Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan. Ne yu bari nit yi jëf ci àdduna ba liggéey payoram du am valeur.
Dëgg la.
Ci amal xiyam.
Xam nga lu tax?
Parce que la taxoon ñu koy jëf a tax.
Gistal lañ ko jëfee. Te nag sëñ Xaadim Njaay Kayar mos naa toog fii, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax.
Ndeysaan.
Sëñ Xaadim Njaay Kayar Lam Fall. Mu ne ma seex kuy ngistal du dugg àjjana.
La ilaha illallah.
Bokk na ci li sëñ Tuubaa maanaam yu tomb yu mu doon def boo wax ko ni kuy ngistal du dugg àjjana.
La ilaha illallah.
Keroog fii lañ toog bureau sëñ Ablaye mu ñuy décortiquer ngistal.
Ngistal.
Bari na yoo xam nit a nga koy jëf jàpp ni dana ci am Yàlla sax.
Am na koo xam ne, am na koo xam ne Cheikh tey jii soo wéetee nag moom ñaan ko 2000 francs.
Waaw.
Ne la araam yor ma ko te boo teewoon ci mbooloo mu may la 20,000.
Nga noonu. Nga noonu léegi nag jëf yu mel noonu soxlawuñ ko.
Waaw, damaa mës a ànd ak sama benn xarit, xam naa bu ma ko tuddoon sax turam di nga ko xam. Bi ñu àndee, mu am ku muy dab.
Waaw.
Mu ne Moussa kee may dab de, bés bu ma rawee ci mbedd mi, li ma bëgg ci moom du ma ko am.
Waaw, xool loolu, bu ma rawee ci mbedd mi.
Waaw.
Nga xam ne kon ci mbedd mi laa ko mën a kañee, wax ko li ma koy wax, mu jox ma li ma jox.
Mu jox, waaw.
Mujj na ko def.
Bi mu àggee kay, moom da ko kañ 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 koo xam ne bi mu ko kañee waa ji 10,000 la ko jox.
Mooy li nga wax, bu du weetoon du ko jox junni.
Waaw, mu ne ma Moussa kii de bu ma rawoon, li ma bëgg ci moom du ma ko am.
Allahu akbar.
Loolu nii la ma ko waxee de. Keroog li tax ma xam loolu sax, ndax boobu ndeysaan man mii daf maa dikk, waa ji daf maa dikk mbubu màggal ne ko dama lay moom mii dama ko jox mbubu màggal, man mii la ko wax.
Waaw.
Mais ba desul li dul joxe gi. Bañ ko woowee la ma ca tegal kay kéemtaan la sax, waaye ba du ma ko nettali ci rajo. Mu ne sa waay ne ma waxoon naa la.
Waaw.
Nee naa la bu la rawee ci mbedd mi kay. Moom jeex na.
Kon Moo lay wan ni jëf bari na ñoo xam ni ñi ngi jëf, waaye jëfi ngistal la ñuy jëf.
Jëf ngistal lañuy
Ndax li waral loolu mooy bëgg nañ bu ñuy jëf mbooloo mi seere ko.
Ba ci bâche yi ngay seen nii sax bari na ci ñuy joxe àjji ci bâche yi di baatre yi kenn xamul.
Ci baas yi.
Waaw.
Waaw.
Waaye bu toon bâche yi duñ joxe dara. Maa la wax loolu. Ñoo xam ne mënuñoo jëf jëf ju wéet, nit ñi wéet.
Waaw.
Te mënuñu ko. Foofu ñu am na ñoo xam ne rek Yàlla may na leen moom boo luñ joxe ci mbooloo. Kooku baax, waaw.
Waaye bu ñu wéetee
Même xam nga Sëñ Tuubaa sax am na fu mu wax ne joxe ci mbooloo ci benn côté baax na. Parce que li tax mooy dafa bëgg ñu roy la ci.
Waaw, ñi nga xam ni Yàlla dogal na.
Waaw.
Ñu mën ko te defuñu ko.
Waaw, mais nag foofu dafa àgg ci. Ki àgg ci saa bu dee joxe Yàlla rek a tax muy def. Nee na kooku nag nee na def ko ci biir nit ñi ak mu def ko ci mu wéet di ko def ak Ak mu wéet di ko def mooy am ci moom.
benn la ci moom.
Bu fekkee ne Yàlla rek a tax mu di ko def. Waaw. Waaye ki àgg ci nga xam ne maanaam moom foofu nit ñi gis ko muy def, boobaa nee na Sëñ Tuubaa ne nëbb ko moo gën ci moom mu feeñal ko.
Nëbb ko.
Waaw, nee na bu fekkee ni yow saa boo teewee ci nit ñi rek ngay mën a joxe. Nee na bu boobaa yow nëbb ko day gën ci yow nga ngay feeñ ci nit ñi di ko joxe, parce que da nga ciy yëg sa bopp.
Dëgg la. Moo tax kon ndigal bu jibee, yow mi nga xam ne taalibe nga, war ngaa góorgóorlu ci xam ni sëriñ bi kat lii mu lay laaj doon na loo xam ne jëmut ci jëmmam, waaye ci yoonu Yàlla la jëm. Ndax ku ne xam na ni mboolem ndigal yi fi Sëriñ Muntaxa mi, Yàlla na fi yàgg lool te wér, yi mu fi sumb yëpp tañ ci ñi ci woo murid yi, lu jëm ci yoonu Yàlla la.
yëpp Dëgg la.
Loo xam ne la it boo toogee yow seetantal ko, di nga xam ni sëñ bi dañoo bëgg dimbali.
Xam nga addiya di Sëñ Tuubaa wax ci addiya dafa am solo. Ndax dafa ni fal hadiyatu yajzibu muridina ila saadaati. Nee na addiya day bijj murid bi jëme ko ci texe.
Ci texe. Allahu akbar.
Mu ne uwil maqaama, nee na addiya day yokk maqaama. Waaye wakashatul maal yi, nee na addiya day yokk alal. Waaye nee na wa tuulil umuur yi, nee na addiya day guddlu fan.
Day guddal fan.
Waaw.
Allahu akbar.
Waaye wa mahabbatu naasi ilayhi day tax nit ñi sopp la.
La ilaaha illallah.
Ndax alal dafa sax ci xol.
Dëgg la.
Waaye ba sabul axraan yi day tax nga jiitu sag maas.
Wa adamu ru'ati malakayni fil xabri, day tax ñaari malaaka yi ci biir bàmmeel, soo joxe addiya doo leen gis.
Waaye kon addiya mi moom foor na di.
Waaye wa surati jawaasi ala siraati, day tax nga teel a jéggi siraat. Waaye wa duxulil jannati bi xayri isaab, day tax nga teel a dugg àjjana te kenn du la isaab.
Yooyu yëpp àjjana addiya koy def.
Waaw, wa an laa yara fitnatal xabri, day tax doo dajeeg fitnay bàmmeel.
Allahu akbar.
Wa an jaa ala akli duudi, day tax sax ci bàmmeel duñu lekk sa yaram bi. Sëñ Tuubaa da cee teg leneen sax, da cee teg wa xayri zalika ak yeneen sax yu lii, nee na addiya da koy def. Kon joxe sa alal ci yoonu Yàlla dafa am solo. Bari na aaya yi ko wax. Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Yaxfir lakum zunubakum wa yudxilkum jannatun tajri min tahtiha al anhar wa masakina tayyibatan fi jannati adnin. Zalika al fawzul azim. Yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne suñ borom mi ngi ciy tagg ñi jël seen alal di ko dépenser ci yoonu Yàlla ak ñi xare ci yoonu Yàlla ba daanu ngir jëm Yàlla.
Waaw, léegi kon da lay leer ne ñiy joxe, waaye Sëñ Cheikh Saliou mii de, yal na Yàlla yokk leeram.
Ah yée.
Bokk na foofu ndax Xoolal addiye ji mu mujj jox Sëñ Muntaxa.
lu mu ci liggéey.
Te addiye ji kat, dégg naa ci nit ku baax mu waxaat ma ci lu am solo. Xam nga Sëñ Cheikh ba muy joxe addiye ji daa yable.
Daa yable, waaw.
Daa yable, mënoon naa dem di moo ne.
Waaw, mënoon naa dem boole boppam, waaw.
Waaw, waaye biñ ko laajee ne ko ah Mbàkke de sa addiye ji de yéeme na, murid yi ñu ngi koy yéeme la, mu ne moo ne alali murid yi la. Ndax liggéey yi may woote ñuy liggéey, la ma cay jëlee, loola da laa dajale rek jébbal ko sëriñ bi.
La ilaha illallah.
Kon dimbali na murid yi.
Dafa sincère.
Lu tax bu wootee xel kom nga dem, gerte yi ñuy déqi foofu ak dugub ji ak yooyu, bu noppee da koy dajale yëpp weccee ko def ko addiya.
Jox ko sëñ Saaliw.
Kon suñu jëf, suñu jëfe ngi ci. Loolu du ak cant?
Ak cant la.
Mu leer na ne yow jëfal nañ la jëf goo xam ni sa ñàkk lañ jël.
Nga jël.
Ah, maanaam bi mu wootee ba nga ñëw yow def ci sa ñàkk. Loolu la dajale mu doon xéwal yoo xam ni moom la dem weccee ko def ko ay xéwal. Ñëw jébbal ko sëriñ bi mu def ko ci liggéey jumaa ji. Kon yow mi demoon xel kom santal. Moo tax gis nga li tax bu sëriñ bi wootee ku di murit war ngaa jaayante dem.
Dëgg la.
Ndax dem yi ngay dem lam la mën a jural dafa bari. Lam la mën a jural Dafa bari lool sax, lool loo xam ne mëneesu ko lim fii.
dafa bari.
Ndax nag
xanaa xamoo ne sax am na ci xeeti bàkkaar yoo xam ne si Cheikh, leen rek koy dundal ci nit mooy liggéeyal waa ju baax.
Xeeti bàkkaar. Allahu akbar.
Liggéeyal ku Yàlla gërëm rek koy dindi ci nit.
Seet loolu di man na moom.
Am na xeetu bàkkaar yoo xam ne liggéeyal waa ju baax dong moo koy dindi ci nit.
Waaw, léegi nag
am ñoo xam ne ku leen liggéeyal ñu jéggal la.
Ah.
Waaw. Li mu wax ne inna lazina saaraxu li xidmati fa lahum diyaaru wasal jannata. Yàlla ñi nga xam dañoo dëgmal seen lépp ñeel di ma liggéeyal man Xaadim Rasul, yow suñu borom danga leen faggul ay dëkkuwaay ci diggu àjjana.
Oh, digg àjjana dàq fépp di.
Waaw.
Wasal jannati.
Waaw, wasal jannata. Del dellu wax ne wax di xawaahijal lazina daamu fii xidmati wa hëblahum maraamu. Borom gaa yi nga xam ne ñu ngi may liggéeyal, na nga faj seen aajo te may leen lépp lu ñu bëggati.
waaw, Laa ilaaha illallaah.
Xam nga faj seeni aajo.
Waaw, te may leen lépp.
May leen lépp lu ñu bëggati, lu ñu dëgmalati rek. Kullu man xaddamani aw zaara wa najjihi wax fir lahu aw zaara.
waaw Aw zaara.
Loolu gis nga ko. Kullu man xaddamani, képp koo xam liggéeyal na ma aw zaara wala mu ziyaara si ma, wax fir lahu, na nga ko jéggal aw zaara ay bàkkaaram.
waaw, Nga xam ne yow Ñaari aw zaara, waaw.
Xam nga aw zaara, ñaari aw zaara. Benn bi ziyaare lay firi, benn bi bàkkaar lay firi.
Seet.
Kullu man xaddamani aw zaara wa najjihi da ci jiital wax fir lahu aw zaara. Kullu man xaddamani, képp ku ma liggéeyal, aw zaara wala mu ziyaara ma, wa najjihi, Yàlla na ko musal, wax fir lahu te jéggal ko aw zaara ay bàkkaaram.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Nga xam ne maanaam kon liggéeyal Sëñ Tuubaa li ci nekk kenn xamul nu mu toll.
Moo tax ñun daal suñu itte yëpp nañ ko def ci liggéeyal sëriñ bi.
Waaw, loolu de moom mooy li nga xam ne mooy jëriñ am murit. Ndax murit mooy ki nga xam ni moomul daraam. Ndax dangaa jébbale léppam.
Dëgg la.
Ginnaaw dangaa jébbale sa lépp te ki nga ko jébbal mat li mu doon moom.
Dëgg la.
Mat li mu Sëñ Tuubaa ku mat li mu doon.
Ku mat li mu doon la.
Moo tax kuy toog ci daram bii na nga xam ni sëriñ bee la tànn tey ku mat li nga doon.
Dëgg la.
Xam nga ni Sëñ Muntaxa du waxee bakkan. Bu nee sëriñ bee ma jox ndigal. Loolu de lu maanaam lu rëy rëy la.
Lu yéeme la. Lu yéeme la.
Seet naa ba xool xam ni daal lu ne maanaam lim njëkk a wax sax mooy yëm mooy jàppoon naa ni sama jëf mat na.
Ca.
Waaye am lu des rek loo xam ne mi ngi ci sama bopp bi. Loolu dafa yéeme.
Yéeme.
Waaw. Daal ni sëriñ bee ma jox ndigal ngir ma yeesal jumaa ji. Te it nag ku ne jaar na fi yeesal jumaa ji waaye ca jamono yi sëñ Fallu xaw ma sëñ Modou Moussa lañ ko gis teg xeer moom.
Laa ilaaha illallaah.
Am déet.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Waaw, moo tax liggéeyam bii mu sumb. Nan ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool ñu ànd ko moom.
Ñu def ci lu ñu mën ak
waaye bu ñu ci kenn man.
Dëgg la.
Ñun murit. Nan fexe ba bu ñu ci kenn man. Nan ci góorgóorlu góorgóorlu goo xam ni lu kawe suñ njort lay doon.
Ci kenn man.
Waaw.
Loolu de dëgg dëgg wér
ndax nag ëllëg ñu woote naan tey la ñuy jébbale caabi jumaa ji wala tey la ñuy ubbi jumaa ji.
Ñu ne sa dërëm demu ci woon.
Waaw, nga dem bokk ca murit yi nga xam ne nag dañuy xar-xarloo ca mbooloo ma. Waaye buñ la nee ndax jëfoon nga ci nga naan ay dañ maa fasaale war dañ maa nangam war nga ko rus.
Ndeysaan ndeysaan.
Loolu murit bu ne war.
Soo mënta dugal sa alal sax.
Yóbbul sa doole moom laa doon bëgg wax, xam nga fi ne nii maanaam boo mënta jëf sa alal.
Defal sa doole.
Fexeel ba yow donte benn yoon la ci weer wi wala ci semaine bi, ñaari yoon ci semaine bi wala ci weer bi. Ngay jàpp benn samedi wala dimanche. Boo demee xanaa war ngaa mën a yenu ci xeer yi ñuy Waaw, war ngaa mën a yenu ci ciment ba wala war ngaa mën a jottali sax dara.
xeer yi ñuy liggéey rek.
Mbaa boo mënul yooyu yëpp sëñ bi nga jënd pagu ndox bu 700.
Waaw, jox ko jox ko jox ko jox ko ñiy liggéey.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Loolu yëpp ci xidma bi la.
Xidma la.
Xidma la de.
Bul xeeb. Ndax boo fi ne nii bu la leeree ni yow leer na la ni am nga yéene jëf ci waaye amoo doole. Waaye mën ngaa mën a sëñ bi ma jàll sax ba am benn 1000 francs wala 2000 wala boo amee paas dem ba foofa. Sëñ bi di maye ndox wala ngay jàpp ca liggéey ba ca lenn rek xoolal loo xam ne leer na la ni mën nga ko jàpp te kenn du la tere.
Ndeysaan.
Nga dem jàpp ca. Bu ko defee sa ñàkk na rot foofu rek.
Dëgg la de, la, lu wér pëng la.
loolu lu ama am solo Waaw, moo tax daal ñoo ngi ci woo ñëpp di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla dimbali ba mbooleem lu fa sëñ bi soxla ñu bokk ci ñi koy jëf. Bokk ci ñi nga xam ni it ëllëg sëriñ bi danañu tiitaroo ci kanam suñu borom.
Waaw, xam nga xitma li tax mu baax. Soo demee ci Masaalik da nga gis Sëñ Tuubaa wax ni waxiila xadara yow ma baay wa duriba siraata fawqa naari wa kaabaral waral jawaa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimin.
Loolu mooy lan?
Nee na liggéey woon xiyaamati Cheikh Bamba nee na bu ñu jël siraat gàcce ko ci kaw jaanu ba jullit yëpp nekk ci ak tiis ak njàqare.
Waaw.
Sëñ Tuubaa leen da ngay jekk ba yàgg dégg benn kàddu ci mbooloo bu ne ayna ahlul xidma lil muslimin, ana ñi daan liggéeyal jullit yi.
Allahu akbar.
Ñu ne ñu ngi nii, ñu ne leen yéen de dugg leen àjjana ci lu ànd ak benn coono ak benn fitna.
Waaw. Loolu neex na
ñu daal di daw nag wuti àjjana ñoom ñëpp.
Maa la ko wax.
Waaye nee na boo ci bokkul nag buñ ne ayna ahlul xidma lil muslimin doo tontu.
Yàlla kasara sa gémmiñ.
Waaw, doo mën a wax.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax bis la boo xam ne ku ñu wax loowul doo wax. Waaw, yow man xiyaam ku ñu wax loowul doo wax.
Allahu akbar.
Waaye nee na bu boobaa rek benn kàddu ngay dégg ci mbooloo bi ne ayna ahlul xidma lil muslimin, ana ñi daan liggéey jullit ñu ne ñu ngi ñu leen dugg leen àjjana ci lu ànd ak benn coono ak benn fitna.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Loolu de am na solo lool. Loolu moom wax dëgg Yàlla am na solo lool ndeysaan. Ñoo ngi siyaare bu baax nag sunu waajur yi nga xam ne ndeysaan saa su nekk ñoo ngi teewlu. Démb rek Baye Bara Fall ndeysaan mu may woo di ma laaj ndax tàmbali na, ñu mel ne ko tàmbali nañ. Moom Yàlla dogal mu bëgg émission bi lool. Moo Baye Ibrahima Thiam mi nga xam ni moom kafeem gi gis nga saa su nekk moom la ñuy xewloo. Ñoo koy siyaare bu baax, di siyaare it Baye Alé Sarr, waaye di siyaare Baye Moussa Joxaane, di siyaare itam sëñ Mor Seck. Géejawaay.
Mor Seck, ndeysaan, ku baax waaye ku baax.
ndeysaan Moom dalaa bëgg lool.
Sëñ Mor borom baax la, ndeysaan.
Waaw, sëñ Mor moom dalaa bëgg lool.
Waaw, day jekki ba yàgg rek yëkkati xéewal yu bari jox ma ko,
ndeysaan. Noonu la mel. Noonu la mel. ñun ñii dañu koy defal.
Moom day wax dëgg Yàlla ku baax la.
Waaw, waaye soxna yi ñoom soxna Ndey Njaay, Ndey Joséphine Njaay, soxna Nene Jong, ñoom soxna Ñanga Mbay ak Ñanga Mbay moo la joxoon parfum ba.
Waaw, ma ña nga xam naa ko, ña nga ku baax la, ndeysaan.
moo nga noonu. Ñooñu nga xam ne ay ñooñu ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ.
Sama jigéen la. Ce.
Waaw, ñoom soxna Adama Diouf ak soxna Ndey Diouf, ay soxna Awa Seen ak Waaw.
Waaw, Ndey Juuf Ndey Juuf xam naa ko. Moo nekk boori si bu ko tànn.
Mu
Boo côté jam ñaajo.
Soxna kii ba ngay wax. Ñooñu ay jàmbaar lañ nga xam ni yàgg nañoo bëgg lool liggéey bi di ko ànd ak ñun. Yal na Yàlla dëgëral leen ci barke Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Xam naa damay bëgg a ubbi ligne bi sax bu ko defee. Ci 33 864 77 02. Buñ ko defee rek dinañ mën a ànd ak ñun. Bu ko defee ñu waxtaane li nga xam ni moom tey moom lañu indi. Sëñ Moussa indi ñu ko muy murit ak ndigal.
Ndigal, waaw.
Waaw, di loo xam ne lu ama am solo la, loo xam ne la kenn ku nekk war nay góorgóorlu diggam ak sëriñ bi ba ndigal yi nga xam ne mooy rot saa su nekk. Sëñ Modou Aminta nag daana wax lu am solo. Nee na murit ñaare ko jik, mooy wér ak yor.
Waaw, dëgg, ndeysaan.
Ndax nee na ndigal ñaar yooyu.
Ñoo ko yor, waaw.
Waaw, daanaka.
Boo wérul doo mën a liggéey.
Doo ko mën.
Boo yorul doo mën a joxe.
Waaw, ma ngoog. Sëñ Modou Aminta Fall, Yàlla yokk leeram.
Ndeysaan.
Ku yéeme woon la, koo xam ni saa bu mosaana wax nga jële ci kan. Sëñ Modou Aminta moo daa wax naan ñun Baye Fall yi nan góorgóorlu te xam ne li ñu wutalee kéefar ñaar dong la. Mooy jëfe ndigal, bàyyi tere.
Bàyyi tere, dëgg la.
Te wax na dëgg, Baye Fall bu dul jëfe ndigal du bàyyi tere.
Moo yéefaree.
Ah waay sëñ bi.
Waaw, ndax julliwul.
Julli ñu wooruñu.
Dëgg la de, loolu de dëgg la.
Waaw, moo tax ndigal yi nga xam ne mooy bàyyi ko kër Sëñ Tuubaa ñu ciy jëf ak di ci góorgóorlu, sëñ bi, loolu lu ama am solo la.
Dëgg la.
Waaw, loolu dafa am solo. Moo tax Yàlla nañu Yàlla di kàttanal ba saa su ne bu ndigal jibee, Yàlla maanaam defal nu wér bu ñu mën a jëm jëfee ndigal li, waaye defal nu poche yu nu muut yoo xam ne tam Waaw, danañ ci mën di joxe.
ñu mën a joxe. Joxe dafa am solo moom.
Ndax joxe ci yoonu Yàlla, wax nga ko léegi. Alxuraan wax na ko. Ñi nga xam ne ñooy joxe ci yoonu Yàlla, ëllëg aljanaay seen kër.
Àjjana seen kër, dëgg la.
Waaw, te loolu lu ama am solo la.
Waaye ku ndey du dugg àjjana.
Ku nay. Ah.
Nit ku ndey xam nga ne du dugg àjjana. Ba dama taqribul ak sax Sëñ Tuubaa ko wax, waxuma ko.
Lu mu wax?
Nee na yéeféer bu tabe sax du dem sawara.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa nee na yéeféer bu tabe.
Waaw.
Nee na du dem sawara, dem àjjana nag ngir liggéey lu koy yóbbu àjjana.
Waaw.
Ndax du jullit.
Waaw.
Waaye du dem sawara ngir tabe daa bokk ci jikkoy suñu borom yi.
Moom tabe.
Waaw.
Wax na dëgg de. See të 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 tabe da cee bokk moom. Da cee bokk lool.
Waaw, moo tax nee na laraaf la jëm. Laraaf moo nekk ci diggante àjjana ak sawara. Nee na neexawul ni àjjana nekk.
Waaye naqarewul.
Mu mel ni àdduna daal.
Ah, tey mu neex, suba mu naqari.
Suba mu naqari, nee na dafa mel ni àdduna daal. Àdduna daal ni mu kii. Mu ngi ci diggante neex ak naqari, waaye daal laraaf daal naqari na. Waaye neexul lool ni àjjana nag.
Waaye jullit bu tabe tey jëf ci yoonu Yàlla.
Nee na jullit buy jaamu Yàlla nag. Te nay rek la wax. Du dem sawara ngir jaamu Yàlla ji, waaye du dem àjjana ngir nay ga. Moo tax mu ne jullit bu nay du dem sawara.
Du dem
Jullit bu jaamu Yàlla la wax. Waaw, waaye nay nee na du dem àjjana ngir jaamu Yàlla, du dem sawara ngir jaamu Yàlla, waaye du dem àjjana ngir nay ga.
Ca li ki man la moom.
Bokk na sax lu mu tuddaale mooy doom bi juddu ci yoon ak yooyu xeet yooyu yëpp wax na ko. Yooyu yëpp nee na duñ dem laraaf la ñuy jëm.
Ndeysaan.
Ak ku judd ci intervalle diggante yonent waaru ko, déggul ku ko waar daal, maanaam. Ñun ñëpp wax ne ak borom xam-xam bu jëfewul xam-xam.
Ah, intervalle yonent mooy ki ko xam judd na fekk.
Yonent ñëwagul. Gi déggul ku ko waar daal maanaam.
Waaw.
Xamul diine daal.
Waaw.
Jotul diine message. Ñun ñëpp neen laraaf la ñu ne.
Te.
Mais dégg naa nag ci kilifa yi borom xam-xam yi wax nañ ni nag doom jooju nga xam ne dafa judduwul moom ci yoon, kooku yegg na ci bu liggéeyee ku Yàlla gërëm mu rab ko.
Allahu akbar. Wax dëgg de, loolu de moom dëgg la moom.
Bu liggéeyee ku Yàlla gërëm mu rab ko.
Mu romb ko.
Waaw, ku Yàlla gërëm nag.
Ndeysaan.
Waaye daal Yéeféer bu tabe moom. Moom du dem safaan. Moom day dem, dana dem
Waaye fi ne nii, sëñ Moussa, xam nga jëf ci yoonu Yàlla, nit ñi dañ ko bëgg a wutale yoon yu baree baree bare, te fekk jëf ci yoonu Yàlla, dama mës a dégg ci waxtaan wu am solo, xaw ma kan moo ko waxati, mu ne jaamu Yàlla ak def santaane Yàlla bokkul. Nee na santaane Yàlla, Yàllaa nu sant ñuy julli, woor, natt asaka, dem Makka, xam nga yooyu mooy juróom ponk yeeg yooyu.
Waaw.
Loolu day santaane bi Yàlla di mandarga moo xam ne Kay di mandarga moo xam ne mandarga bu jullit la.
Ibadat la.
Waaye Sëñ Abdou Lahad Mbàkke danoo dimbali yeenu ci jëf. Ndax dafa ni ñoo ngi jëm foo xam ni sa jëf dong moo la fa mën a jëriñ.
Dëgg la.
Doon na foo xam ne nag nanguwul dem ba àgg naan yónnee leen ma dama jëf.
Waaw, maanaam dafa bëgg wax ne.
Da ngay jëf jiital.
Da ngay tukki di yóbbaale say bagages.
Waaw kay. Ngoog. Waaye nee na da ngay jëf jiital. Jiital bi nag mooy jëf jiital ci sa bàmmeel.
Waaw, mooy wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallaahi bi Yàlla wax ci Alxuraan ni lépp lu leen jiital seen bopp da ngeen ko fekk fa Yàlla mu leen di xaar, ndax li ci yéen day jeex.
tajiduhu
Te la fa Yàlla du jeex, day des ba faw.
Moo noonu.
Waaw, day des ba faw.
Moo noonu. Moo tax nag nit ki war nay góorgóorlu ba di jëf di jiital. Te jëfal Sëñ Tuubaa bokk na ci li nga xam ne da koy jiital sa bàmmeel.
Waaw.
Ndax nag bu sëriñ bi joxe ndigal, nga yëkkati sa maanaam sa jëmm yóbbu, fexe ba sa doole dem ca.
Mbaa sa alal.
Mbaa sa alal. Sëñ bi jëf nga jëf joo xam ne jiital nga sa bàmmeel.
Ndeysaan.
Wala it sa moroomu jullit soxla soxla boo xam ne leer na la ni kii li mu soxla bu ma ko dimbalee te Yàlla tax, Yàlla fay ma ci yiw. Jëf nga li jiital ci
Gis nga lu baax. Baax na ci waxtu ne sëñ Cheikh.
Lu baax.
Waaye rawatina nag nga jëfal ko, jëf ko fi nga ko war a jëfe ak waxtu yi nga ko war a jëfe. Gis nga tabaski bii. 10 fan yi njëkk yii. Wees ci tabaski. Lépp lu ci nit daan def dañ koy ful.
Buñ tabaski ba moom 10 fan.
10 fan yi njëkk ci weeru
weer wi. Waaw, mooy laata tabaski bi.
10 fan yu njëkk ci weeru tabaski. Ak 10 fan yu mujj ci weeru koor. Ak bisu tabaski ak bisu korite ak juróom-ñetteeli fan ci weeru tamxarit. Ak fukkeelu fan ci weeru tamxarit ak 25 fan ci diggi tabaski ak 25 fan ci weeru baraxlu. Ak 27 ci weeru rajab. Tam ci la bokk. Ak juróom-ñeenteeli fan ci weeru tabaski. Ak juróom-ñetteel yooyu sëñ suñu borom dafa ni bis yooyu boo doon fay 100, bis yooyu 1000 lay fay.
Dañ koy ful, promotion lay doon.
Promotion lay doon.
Allahu akbar. Yàlla xarañ.
Waaw.
Te loolu lépp Yàlla mi ngi ci bëgg jullit bi maanaam.
Jaam bi.
Waaw, maanaam gis nga Yàlla ku bëgg jaamam ñi texe la, ndax saa su ne muutal ñu raccourci boo xam ne.
Waaye rek tamit day dépendre tamit ci ki nga koy jëfal tamit. Day may dayub jëf ji. Waxtu yi day may dayub jëf yi.
Waaw.
Nit ki koy jëfal dana jox dayub jëf.
Ki mu koy jëfal.
Waaw, nit ñi ni ñu wutee ci ay bàkkaar.
Waaw.
Noonu la ñu wutee ci ay jëf. Am na koo xam ne boo ko jëfalee lu baax.
Waaw.
Du bokk ak man mi Moussa nga jëfal ma lu baax. Ndax dayo ba muy toll ci Yàlla fa la sa jëf ci di toll. Am na ci waxtu yoo xam ne soo ko jëfoon waxtu yooyu muy ëpp la. Gis nga boo doon bàyyiwoon ba mu ne suba la tabaski.
Waaw.
Nga xool koo xam ne wóor na kii amul tabaski, nga jëndal ko tabaski. Fa ñuy teg jëf ji duñ ko teg boo ko jëndaloon ci beneen période. Jëndum xar jox ko nit baax na. Waaye bàyyi ko ba waxtu woowu. Nga xam ne xam nga ni kii njaboot la.
Mu leer na ne amu ko.
Amu
Te it xamut fu mu koy jëlee.
Waaw.
Nga bett ko jox ko ko ngir Yàlla Waaw.
ngir jëm Yàlla. Foofu la yool bi di ëppee, ndax dafa bokk ci bis yi nga xam ne suñu borom daf cee tànn ñuy dimbale doomu aadama.
Allahu akbar.
Est-ce que xam nga lan moo tax ñuy joxe zakatul fitri, azakay murum koor?
Maa ngi koy bëgg a xam de.
Suñ borom da ne bisu korite bu kenn génn yàlla loolu lay bañ, loolu lay bañ, daf bañ bis bi ñi ñàkk yëg seen bopp ci bis bi, kontaan ci bis bi.
Ci bis
Moo tax buñ kontaanul rek, réew moomu avancement am du yomb. Moo tax day bëgg bis boobu. Nee na ñi yalwaan.
Waaw.
Maa ngi leen di ñaan bu nu génn, jox leen ba ñu doy la.
Ndeysaan.
Moo tax social lay doon ñu joxe zakatul fitri. Di ko génne. Xam nga boo xoolee ab kër tey jii.
Waaw.
Nga xool sa kër gi 10 nit nekk fa.
Nga génneel kenn boobu bu ne 1000 francs muy 10 000.
Waaw.
Nga xool benn kër yoo xam wóor na ni si koñ bi. Yow mi dëkk ci koñ bi am na kër yoo xam seen doole barewul.
Waaw.
Nga yëkkati ko joxe ko, ñu yokk ko seen dépense.
Dana neex.
Mais loolu kon loolu sa koor ga nga woowee woor weeru koor gi.
Waaw, Yàlla da koy
Yàlla da kenn du ko aj tànk génnewu ko nag.
Fekk génnewu.
Fekk génnewu nit bu wooree weer ba mu mat te mën a génne zakatul fitri te génnewu ko. Weeru koor gi dañ koy stacké ci kaw asamaan yi ba keroog nga koy génne, ñu koy weer wi di jëf ji sa weer wi, weer wi dañ koy matérialiser. Weeru li nga woor weeru koor, jëf ji dañ koy ëmb ci ëmb yëg ko ba asamaan ci téye ko nga di xaar nga génne zakatul fitri pour mu dem ci Yàlla.
Ci Yàlla, est-ce que
Ci kaw nga man ko.
Waaw.
Boo ko yéexee sax, Yàlla nee na doole pay la ma la ca waroon a fay dëgg dëgg duma la ko fay. Bu fekkoon ne dangaa bàyyi avant ñuy julli ji.
Waaw.
Nee na ba ñu julli ji ba ñëw sax nga yëkkati ko joxe ko. Dootoo am yoonu zakatul fitri, waaye yoonu sadaxaat ngay am, sadaxaat mooy sadax. Mais boo ko teeloon a joxe nag, parce que ndax ki koy jëfandikoo mën na préparer korité. Boobaa liy tudd zakatul fitri doole ji mu war a am ci lay am.
Ci lay am.
Ñu koy recommandé sax mën nga koo joxe ci guddi gi bi ñu ne suba la korité sax. Nga joxe ko parce que yëpp ay xeetu ndimbal la yoo xam ne suñ borom dafa bëgg ñu dimbalante suñu biir.
Acca, ma nga noonu, 33 864 77 02, ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun ci liggéey bi, 33 864 77 02. Waaye suñu soir, xam nga wax nañ fi léegi ci murit ak ndigal. Waaye tam dafa am loo xam ni ndax murit bi war na ko, mooy wax nga ko ci sa biir wax sànq, mooy nekk ci li nga xam ni moom la la sëriñ bi sant, ndax tam sëriñ bi jébbalu woo rek mu bàyyi la noonu. Sëriñ bi daa bind ay bindam yoo xam ni murit bi ca la war a jaar, mooy sart murit. Ndax Yàlla kat xawma, defe naa hadis la, mooy taxrifoo nii xabla
Waaw, jaamu leen, waaw, maanaam Waaw, xam leen ma doog maa jaam.
an ta'buduni. Waaw.
Ndax bu ngeen ma xamul naka ngeen Waaw.
Nu nga xam nañ jàmm. Yow murit bi tam, pour nga mën a jëf ci kër Sëñ Tuubaa wala pour nga mën a doon ab taalibe boo xam ne leer na la ni maanaam sëriñ bi reconnaître na sa taalibe wala nangul na la, faaw tam nga xam yoon wi na mu demee ak sart yoon wi. Loolu it lu ama am solo.
Waaw, xam nga yoonu murit moom nga charte yi du dara lu dul xam charte ñu ab taalibe nar a toppee sëriñam rek.
Ñu ab taalibe nar a toppee sëriñ bi.
Sëriñam, waaw, ak yoonu murit yan base la tënku.
Waaw.
Nga mën a doon ab murit. Li sëñ bi wax ne man talabal wusula lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul, ko dama àgg ci Yàlla mooy ci sunna si yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag bi an yu laazima muti an la yamin fi zairin wa batinin ani sabil. Nga ngoy nag ci sëriñ boo xam ne nag du jàng ci zaahir te du jàng ci baatin.
Du jeng.
Waaw, ci zaahir te du jàng ci baatin.
Waaw.
Waaw, boo takkoog sëriñ bi moom mel noonu, dalay womat nag jëmale ci Yàlla.
Dëgg la.
Kon sëriñ du mën a ñàkk, waaye akan mooy sëriñ nag? Léegi nag Sénégal moom ku gën a bari xaalis rek ñu ne sëriñ la.
Ëpp naa def de.
Wala ku gën a siiw rek ñu ne sëriñ la léegi.
Ëpp naa def de.
Waaw, te loolu du sëriñ nag. Waaw.
Ah, ndax xam nga am na wolofal bu sëñ Mbay Jaxate aw sëñ Musaa Ka, xaw ma ku ko ci wax. Nu woote yu wuute na ak woote nag du fi jóg. Moo am kuy wuy ji koy woote nay xool kay woote, kuy wuy ji ab woote nay xool kay wooteeg la muy woote. Mooy li nga wax, bari na ñoo xam ne ñu ngi woote woo, waaye nag woote woo lu jëm ci Yàlla, loolu mooy ak woote dëgg.
Sëriñ yombul de.
Ah.
Sëriñ. Waxtu bi di rijaal xam ne suxba la Sëñ Tuubaa wax, saytu ki nga war a àndal soog a ànd ak moom.
Loolu de dëgg la moom.
Ndax neen isbaana jëhran innama shuyuxu haza zaman julluhum fuxuux. Nee na feeñ na ci lu bir ñi ñu bari ci sëriñi jamono yi ay piège la, loolu la Sëñ Tuubaa wax.
Ëpp naa def de.
Nee na ñu ci bari dañu samp di woote ab sëriñ. Te walam yu mayis bayna fardin wa sunna, te mënuñoo ràññetle seeni farata ak seeni sunna.
Dëgg la.
Yajzibul wara li mujjibil fitan. Dañuy xëcc seeni mbooloo leen jëm ci fitan. Waaw, loolu xam nga boo jàngee Masaalikul Jinaan xeeti wax yooyu gars yi dañ ko firi nag. Kon firi ci nit ñi nag xam lan mooy ak sëriñ tamit. Taalibe tamit dafa am war a am charte yu war a topp sëriñ.
Moom taalibe bi.
Waaw.
Nu ko sëñ bi wax?
Charte yi war a topp sëriñ bi mooy topp ko. Ci lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga, waaye nag ban sëriñ la ñuy topp nag loolu tamit, waaw, loolu mooy mbir mi nag.
Mooy ki lay wax man jëmale
nee na boo demee nag ba Yàlla may la nga gis nag ki nga war a topp moom. Fexeel na nga ngoy ci moom, dégg ay ndigalam di bàyyi ay teram.
Dëgg la.
Moo tax dafa am condition yi taalibe war a topp sëriñ. Waaye tamit da nga xam sëriñ bi ñu war a topp. Parce que ji nga daan na ma wax ne jàpp bu dëgër, jàpp bu dëgër ko gën.
Jàpp bu dëgër.
Mu ne jàpp bu dëgër ko gën.
Jàpp fu dëgër ko gën. Wax na dëgg, ndax xam nga fu dëgërul, même boo jàpp lu mu dëgër dëgër, bu dëgërul foofa day fàqat.
Daan na ko wax.
Waaye boo jàppee fu dëgër.
Nee na ma tam ku ñamewul li lay dàq. Bul topp, bul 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 bu ku ñamewul lay dàq, bul làqu ci ginnaaw. Ndax nee na bu sa bàyyi des médecin nga ñëw di mécanicien. Nee na ku la jox boppam la opéré ba nga rey.
Wax na dëgg de, wax na dëgg. See bi doo nga leen def.
Léegi dañuy doonante rek.
Waaw. Te Yàlla.
Waaw, léegi dañuy doonante rek, léegi sëriñ moom kenn doo tànnatu ko léegi. Yaa ci yaa ma neex rek lañ koy wutee.
Waaw, xam nga olof li mu daa wax. Doomi mbër jàngil bëre. Yàgg-yàgg des na la ñam. Sëñ Cheikh moom sëñ Saliou mii. Xam nga ni la sëñ Tuubaa waxoon ni fu ma teg sama tànk, sama njaboot fa lañ teg seen tànk. Buñ la nee sëñ Saliou mooy waajuram.
Nga gëm ko.
Nga gëm ko.
Waaw.
Buñ la nee sëñ Saliou def na ci moom la ca moom.
Nga gëm ko.
Lu tax? Daa tegu ci yoon wa.
Sëñ Cheikh da nga koy gis fenn.
Moom laa la wax.
Doo gis fenn lu ci liggéey sëñ Tuubaa.
Waaw, démb sëñ Maxtaar Ngom
te li mu yor yëpp nag gisu ci dara, tabax ko ay jumaa.
Waaw.
Liggéeyal ci Yàlla rek la ci gis.
Ma ngoog, démb sëñ Maxtaar Ngom dama wax lu am solo fii. Nee na ab sëriñ dëgg li ko war mooy nekk ci lii. Mënu ko lan, mu ne ma ja ju ba.
Ja.
Ju ba.
Ju ba.
Mooy jàng julli bay.
Bay bay jaam.
Ah.
Xam nga kii dundee ñaqam sax.
Waaw.
Moo ëpp dara jaam ki nga xam ne dundewu ñaqam.
Ah.
Ki jaam Yàlla dunde ñaqam. Mu te bokk ku jaam Yàlla dunde ñaq keneen. Loolu ko la koy loolu leer na ñëpp.
Allahu akbar. Man de bi ma ko sëñ Maxtaar waxee démb daal, yëf yi damaa jëlee kaw lool. Jaju ba daal lu yéeme la moom. Nee naa ko lii nag mbind la moo xam ne moom fu ma dem danaa ko waxtaane. Ndax dafa doon loo xam ni ndokk ba sëñ Tuubaa fa la tegu teg fa njabootam. Mooy jàng julli jaamu Yàlla. Maanaam jàng julli ak bay. Waaw, ndax li waral loolu mooy fexe nañ ba kenn ku ci nekk.
Waaw.
Ki ànd ak yow wan nga ko Yàlla ju mat sëkk.
Ndeysaan.
Wan nga ko ni liggéey bi may woote lu jëm ci suñu borom la. Sëñ Muntaxa loolu lañu àndee.
Ndeysaan.
Mooy doona woon Yàlla ju mat sëkk. Li daam bàyyi di wax Yàlla ju doy. Waaye it xamal ñu ni lépp lu dul jaamu Yàlla ak neen la.
Ndeysaan.
Waaye it.
Fa kullu man ila siwa Allahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa nee na képp ku la tegtal jëmale ci keneen ku dul Yàlla, ne dawal ca moom te xam ne kooku day tegtal loolu jëmale ci sànk.
Waaw. La ilaha illallah. Jëmale wu la ci.
Nee na képp ku la tegtal jëmale ci keneen ku dul Yàlla, mu ne dawal ca kooku te xam ne kooku tegtal loolu jëmale ci sànk la.
Waaw. Waaw. Ci sànk la, loolu dëgg.
Ku la tegtal rek na la tegtal Yàlla.
Oh.
Moo tax ab sëriñ daal, liñ ci xam mooy na lay wan Yàlla rek.
Waaw.
Bu mu la woon boppam. Mais te loo ko jox mu def ko ci yoonu Yàlla. Waaw.
Loolu de moo kéemaane moom.
Loolu mu yéeme nag.
Moo tax fi ne xam nga luy affaire bi mooy ñun murit dañoo am sens ñun. Ñun war nañoo sant bu baax a baax a baax. Xam nga li waral loolu?
Waaw.
Mooy Yàlla dañoo tànnal koo xam ni chaque jour moo ko bu doon marchandise la mu neex a jaay la, muy Sëñ Tuubaa.
Oh.
Barke borom Tuubaa.
Dëgg la.
Doon koo xam ni it boo déggee kàddu yi Sëñ Saaliw waxoon ni lu dul lislaam aw ma ci yàq, aw ma ci defar.
Dëgg la.
Mooy ñoom dañ laa woon ni fa la Sëñ Tuubaa nekk.
Ndeysaan.
Ñoom njabootam it foofu lañ ne.
Ca.
Sëñ Muntaxaa mii fa la ne.
Fa la ne.
Mooy lu dul lislaam aw ma ci yàq, aw ma ci defar.
Xoolal bërki démb. Yow xalif général ak ni mu neexee. Nga xam ni chaque jour ay centaine de millions ngay recevoir.
Dëgg la.
Nga mën a toog ni damaa bëgg ñu may ma maanaam diir.
Biir.
Waaw.
Ma fatu.
Ñaata yoon a ngi mu koy wax?
Ay.
Ay yoon yoon. Ku fi mës a nekkal Sëñ Tuubaa
Mas naa dégg mu ne Sëñ Tuubaa de jamono daa toll foo xam ne moom de ñu ngi koy moomal lu ne.
Waaw.
Lu waaye jóg rek ni sëñ Bàmba ko moom. Waaye moom da lu nangoo moom lu dul lu Yàlla gërëm.
Barke Sëñ Tuubaa, dëgg la de, lu dul Yàlla gërëm nangu ko.
Te nee na bari na lu nit yor di ko askanale sëñ Tuubaa.
Waaw.
Te nee na bi sëñ Tuubaa di wàcc ci jamono jëli fi loolu moo ko taxoon a jóg.
Allahu akbar, laa ilaaha illallah, loolu de moom ay kam dëgg la. Xam nga loolu Waaw, di ko askanale Sëñ Tuubaa.
Bari na lu nit yor
Waaw.
Te sëñ Tuubaa bi muy wàcc ci jamono jëli fi loolu ko taxoon a jóg.
Loolu de moom kéemaan la.
Ah, ñoo bari woon.
Ñooñu kenn du ñoom. Xoolal li sëñ Fallou, dégg naa sëñ Fallou mus naa toog ba mu yàgg mu aalu daal ni waaye bu leen ma sonal, waaye am dencal ma rek kenn du ma ci sonal.
Laa ilaaha illallah.
Mooy addi ji ñu jox am dencal am dencal ma la de.
Addi ji ñu joxe Dencal ma dëgg la.
Waaw, ndax xam nga am dencal ma mooy fi ne woote bi sëñ Muntaxa woote mu jëm ci jumaa ji. Waaye ñun addi yi ñu koy jox kay mooy dencal ma dugalal ma ko ci liggéey bi, dencal ma ëllëg bu ñuy fay ñu fay ma.
Te moom sax li ci gën a yéeme mooy da koo jaarale sëñ Bass Abdou Khadre, moom jaarul ci moom de.
Déedéet.
Moom dara du jaar Nay jëm ci jumaa ji direct.
Déggoo li ma la wax. Maanaam moom nangu addi ji bu ko defee jëm na ci ña nga xam ne ñoom la war a jëm ngir ñu jëm ca liggéey sëñ
Liggéey sëñ Tuubaa, ndeysaan.
Waaw, te loolu dama lay wax de, sëñ Muntaxa ni ko liggéey bi ñoree sax daal.
Laa ilaaha illallah.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, sëñ Bass moom sëñ Abdou Xaadir barki démb rek fan yee wax na ko, nee na boo gisee li tax mbaar mii ma def lu ci jumaa ji, nga xam ni saa bu ma xëyee ci mbaar mi lay jubal si yenn fi ba ngoon. Damaa xam ñor gi sëñ Muntaxa liggéey bi ni mu ñoree sëñ Muntaxa.
Laa ilaaha illallah.
Boo xoolee bi fi sëñ Saaliw di liggéey lu jumaa ji, sëñ Moussa moom sëñ Saaliw moo yoroon kàddu sëriñ bi.
Dëgg la.
Waaye moom it nii ko sëñ Bass di defee noonu la ko doon defee.
Dëgg la.
Saa bu xëyee gàddu nañ maanaam moquette bi ñu ko war a lalal, kee yor jukki bi mu war a jàng, mu jubal si jumaa ji. Bu tayee mu ne nañ ko lalal wet gi, mu yendu fa ba ngoon, fa lay yendu laa wax ba ngoon.
Ba ngoon, waaw.
Bu subaa mu ne nañ lal wet gi.
Laa ilaaha illallah.
Nga xam la bi sàkkulu woon moom benn barab boo xam ne barab bi bis bu Yàlla sàkk, comme xam ne sëñ Bass sax moom ci soowu jumaa ji lañ ko defaral mbaar, moom dañoo daaj seng mbaar moom rafet defal ko. Waaye suñu soo moom sàkkulul woon barab boo xam ni fa lay yendu moom chaque jour, bis bu Yàlla sàkk, maanaam bu ñëwee daal moom.
Day déplacé.
Waaw kay.
Day déplacé.
Waaye bu kullu yawmin danaan xëy si moom.
Laa ilaaha illallah.
8 heures boo ñëwee fekk ko ñu lalal ko ba mu toog, ñu jox ko ab jukkee mu tàmbalee jàng alxuraanam wala jukki xasida.
Laa ilaaha illallah.
Mun naa bañ a jox kenn loxo nag bu mu naaj, waaye danañ ko teel a lalal mu ñëw toog di saytu liggéey bi. Tey balaa toog bu ñëwee dana xool fa ñeemoon démb ak la ñu war a tàmbali tey, wër jumaa ji, xool liggéey bi, xool xool ba xam ni ñi ngi tàmbali, mu doog a ñëw toog.
Ca.
Loolay saytu.
Dafay saytu, dëgg la.
Nit bu la dara jaralee, buñ la ko joxee da nga koy saytu. Moo tax sëñ Bass tam maanaam mi ngi def lu ama am solo, mooy saa bu xëyee moom it 8 heures ñëw na toog ca mbaar ma, fa lay nekk ba jant bi so, nga xam ne waxtu yëpp fa la koy jullee, waaye xéewal yi sax fa lañ ko koy indi.
Ndeysaan.
Ndax xam na ni ñor gi la ñor liggéey bi ñor sëñ Muntaxa, moom it faaw mu defee ko nii ngir wan sëñ bi ni li la ñor rek nu ñor ñun.
Ñor, dëgg la.
Amuñu beneen bët bu ñuy xool keneen ku dul yow.
Yow, dëgg
Te sa bëgg dong la ñuy sàkku, ci la ñuy daw. Moom la maa xam ne njëriñal yoon wi ak njëriñam moom ak sunu njëriñ ca la ne.
Ndeysaan.
Mooy bëgg-bëgg sëriñ bi. Moo tax saa su ne ca lay xëy ci di ci gont.
Ca Sëñ Tuubaa.
Loolu nag ñu ngi ko jëlee ñoom ci seen maam Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ci lu dul Yàlla ak yonent bi mosu cee xëy, mosu cee gont.
Ndeysaan.
Waaw, lu dul Yàlla mosu koo ñor. Xam nga ki toog ba mu yàgg ni lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu
Sunnatuhul xarra wa inni ahmad.
Waaw, léegi nag ku yeesal doo am jot.
Jot.
Moo tax Sëñ Tuubaa amutoon jot.
Ndeysaan.
Lépp loo ko mos a waxal lu dul lii newu ci woon. Mooy nekk ci siraatal mustaqim, di jaamu Yàlla Ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Dundam yëpp ci la ko jeexal de.
Waaw, ci la ko jeexal.
Kitaabu rabbi ya gadan anisi min ba'di ma rais alxuraan yi sama wéttal, yonent bi sama kilifa.
Mu nga noonu.
Loolu la wax de.
Mu nga noonu, mu nga noonu. Foofu moom nag, foofu rek la nekkoon nag. Mu doon foo xam ne wax dëgg Yàlla, képp kuy ak taalibe foofu nga war a ne. Mooy na nga góorgóorlu ba lépp loo xam ni mooy liggéeyal sëriñ bi, bu la ci kenn man, ndax sëriñ bi moom Yàlla dimbali na ko ba du woote lu jëmul ci yoonu siraatal mustaqim, du woote woo tam lu dul ci lislaam, du woote lu dul loo xam ne lu Yàlla gërëm la. Ñun nag bu nu amee ku mel noonu, war nañoo góorgóorlu jàpp ko bu baax a baax a baax. Nañ jàpp Sëñ Tuubaa te xam ne mënuñoo am ku gën Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Ibrahima Kassé, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax, moom it mi ngi topp jotaay bi, di siyaar ñi nga xam ñooñ doon topp ci barab yi, wax dëgg Yàlla. Waaye Sëñ Moustapha daal, li ma la mën a waatal mooy ñun murit, lépp luñ jàpp lu dul Sëñ Tuubaa moom, loolu duñ jëriñ.
Duñ jëriñ, ndeysaan.
Te duñ dimbali. Moo tax li nu war mooy nan jàpp Sëñ Tuubaa. Sëñ Fallu na mu ko waxe woon, mooy nañ jàpp Sëñ Tuubaa. Ki nu am kenn amu ko. Bañ na ko ba koy jottali sax moom da koo baamtuwaat. Alaaji Fallu Mbàkke nee na Sëñ Tuubaa kenn amu ko, ki nu am ñun kenn amu ko. Ginnaaw danoo amul ko kenn amul nag, nan ko jàpp jàppin woo xam ni te fexe ba góorgóorlu ba am ngërëmam.
Mag ñi ñoo xamoon Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Damay faral di wax lu bare nit ñi bàyyi woon seen cosaani baay.
Waaw, loolu lu ma neex la.
Ak seen ëtti baay.
Ñu bàyyi woon seen cosaani baay.
Ak seen ëtti Gental seen néegi ndey.
ak seen ëtti baay, waaw. Gental seen néegi ndey.
Romb fa seenu maas.
Romb fa seen maas.
Fekk Sëriñ Tuubaa yendul ko si naaj.
C'est
Ñëpp daje ne buñ dellusee ci ëtt la ñuy toroxe. Buñ dellusee xaj ñu ci moom la ëtt, dañ leen sampal yeneen ëtt.
Moussa nag lii faa nga bindal ma ko, ma koy nafar saa ne, ndax lu ma neex a neex baax ma neex ñi gàntal seen cosaan Baay, waaw.
Ñi bàyyi woon seen cosaani baay. Ak seen ëtti baay.
Waaw.
Gental seen néegi Romb fa seenu maas.
Gental seen néegi ndey. Romb fa seen, loolu nag moo gën a garaaw moom, romb fa seenu maas, maanaam ñi nga xam ne ñooy seenu maas ñu daan ànd di xëy di gont di fo, waaw, ñu romb leen fa.
Fekk Sëriñ Tuubaa.
Fekk ji Sëriñ Tuubaa.
Yendul ko si naaj.
Allahu akbar, waaw, yendul ko.
Ñëpp daje ne buñ delsee ci mu ëtt la ñuy toroxe.
Waaw.
Buñ delsee xañ ci moom la ëtt, dañ leen sampal yeneen ëtt.
Moo tax ngay dégg ay Daaru Njaay ak Daaru Jóob ak, ndax nag ba ñuy jóge seen kër ëtti baay ak seen kër ndey, dëkk ba tuddul woon Daaru Nangam.
Ndeysaan.
Waaye ba ñu ñëwee, xajatuñ fa, ñu sancal leen ca wetu dëkk ba, ñu tuddee dëkk boobu Daaru Nangam.
Ku mu noppi ci yow rek dootoo sonn.
Nga ni?
Waaw, ku mu noppi ci yow dootoo sonn.
Góor waay ci Sëñ Tuubaa, wax nga dëgg de, kum noppi ci yow dootoo sonn.
Waaw, nee na ku nekk ci ay itte moo wut la sa bopp ba keroog ngay noppi say itte di nekkaat si moom.
Allahu akbar. Seet tët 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 tët.
Waaw, moom leneen la woon. Moom daa jeexoon tàkk ci boromam. Anta lazi ahabbani ilal wara ata zununi nadban wazara lakinnani ay xantu an laysa li shay'un siwa sitrika bi taqabul. Nee na Yàlla yaa ma def ci xolu jaam bi ñu bëgg ma.
Dëgg la waay.
Ata zununi nadban wazara, ba ñuy wax naan wéeruwaay la, làquwaay la. Waaye lakkin na ni ay xantu an laysa li, doonuma ci dara de, ndax shay'un siwa sitrika bi tafaduli, ndax awa lul sa sutura bi ma baaxee.
Laa ilaaha illallaah. Waaye lii loolu ko way si histoire lii am na solo de.
Anta lazi ahabbani ilal wara ata zununi nadban wazara lakinnani ay xantu an laysa li shay'un siwa sitrika bi tafaduli.
Waaw. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Nee na Yàlla anta lazi ahabbani ilal wara, yaa ma def ci xolu jaan ba ñu bëgg ma.
Waaw, ba nu bëgg ko.
Ata zununi nadban wazara, ba ñuy wax naan wéeruwaay la, làquwaay la. Waaye lakkin na ni ay xantu an laysa li, Yàlla doonu ma ci dara.
Wallaay.
Ndax shay'un siwa sitrika bi tafaduli, ndax aw ma lul sa sutura gi nga ma baaxee.
Laa ilaaha illallah.
Akramani mumin bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani.
Waaw.
Ne jamono bi sama réew nuuroo ci ak bokkaale ak noonu. Nee na Yàlla damaa tere la ngëm man Xaadimu Rasuul.
C'est waay loolu Sëñ Tuubaa.
Dégg nga, nee na jamono gi sama réew nuuroo ci ak bokkaale.
Waaw.
Ak noono.
Waaw.
Nee na man Yàlla damaa tere la ngëm.
Allahu akbar.
Ngëm la ma tere la. Moo tax kenn du moom.
Déedéet.
Xam nga léewoon ne Sëñ Tuubaa kenn du moom. Mboolem ñi ñuy déglu ak ñi ñuy toog fii, kenn ku ci nekk say Sëñ Tuubaa amul morom bokk teg sa morom.
Luy loolu?
Ñun ñëpp kenn ku ci nekk sa Sëñ Tuubaa amul morom daa bokkut ak sa morom.
Bokkuñu. Moussa nag loolu xorom na de. Léegi lu ko wutaleeg bu sa morom?
Ah, ku ci nekk fa nga toll ci sëriñ bi rek moo tax ku ci nekk sa Sëñ Tuubaa amul morom daa bokkut ak sa bu morom.
Waaw, ku nekk ne pas-pas ba ngay waxee.
Ba ngay waxee bokkut ak sa bu morom. Loolu la lay woon ne Sëñ Tuubaa amul morom.
Bokkut ak sa morom. Allahu akbar, wax nga dëgg de. C'est ci Yàlla.
Kenn du moom nag.
Nga ni?
Moom daa moromante sax.
Waaw, loolu Sëñ Abdou Khadre daana ko wax moom. Waaw, boo ne Sëñ Tuubaa amul morom.
Waaw.
Mu ne la tuub ko daa moromante wut.
Daa moromante wut.
Moromante wut de. Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Cee.
Moom la ñu war a waxtaane nii rek Sëñ Abdou Khadre.
Waaw.
Màggalam gi le 19 la.
Waaw.
Jàpp nañ ko le 19 juin incha Allah.
Ji Muharam mooy ji Muharam.
Waaw, mu ngoog.
Ci la gane jamono.
Ma nga noonu.
Moom la sëñ Mamadou Ndaw Jagana wax.
Ndeysaan.
Waaw, kenn du moom.
Waaw, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Sëñ Moussa, bég nañ lool àndoon ak yow tey ci émission bi tedd bi Xidmat Cheikhul Khadim. Looy tàggoo?
Waa, xanaa di sant bu baax mboolem auditeurs yi ñu doon déglu ak auditrices yi rek. Di ñaan Yàlla ñu gën a jàppat sëñ bi, sëñ Cheikh.
Waaw.
Gën a xam ni sëñ Touba leneen la. Ah, moom ku mel ni sëñ Touba daal ku ko am, da ngay sant sa bopp.
Waaw, dëgg la de.
Sëñ Touba daal ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Minni ilayhi xidmatan xat la lazamat.
Waaw.
Rawdatuhu ilal xiyaam uzimat la wax. Liggéeyal naa yonent bi liggéey boo xam ne dañ koy jóor ci rawdu yonent bi. Di ko màggal nag ba yomal xiyaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moom liggéey bi. Waaye sëñ bi loolu garaaw na de. Minni ilayhi.
Xidmatan xat lazamat.
Waaw.
Rawdatuhu ilal xiyaam uzimat. Liggéeyal naa yonent bi liggéey boo xam dañ koy exposé ci rawdu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ko màggal ba yomal xiyaam.
Ay
Kon ñoo ngi sant bu baax di la gërëm sëñ Cheikh. Di gërëm mboolem ñu doon bàyyi xel. Barke Xaadimu Rasuul.
Ay ca ma nga noonu, ñu amoon mbégte lool àndoon ak moom Serigne Moustapha Dieng, di jàmbaar lool, di ko xam ne wax dëgg Yàlla boo àndeek moom liggéey da ngay bég, da ngay sawar, ndax njàmbaaram ak xam gi mu xam lenn ci mbindum Serigne Touba, waaye ci nasaraan gis nga ni mu koy firee ci nasaraan, mu doon lu ama am solo. Ñuy sant bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje rek incha Allah suba ak jàmm. Di wax kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Océan FM. Océan FM. Océan FM. Océan FM. Océan FM Dakar 98.7.
98.7 Dakar.
يا حي يا قيوم يا جبار.
Ñoo ngi sant bu baax a baax, am nañ mbégte lool àndoon ak yéen. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, ñu jox leen dig daje suba ak jàmm rek, incha Allah. Maa ngi sant ñëpp, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فأنت جارنا ونعم الجار. يا حي يا قيوم يا جبار.